Ak Papa na kii Lay Ananas ci passeport bi Aziz Dabala teewlu woon, te ñoom ñëpp benn link bi lañ. Tey la dëkk bi di dëkk de, tey la dëkk bi nday yëngu. Ci Kumba Gawlo Seck, bu leen fàtte ni Aziz doon na bëgg a dem tukki, passeport am dañ ko la bi laay bi Kumba Gawlo doon def, ay équipe Lay Ananas ñoo ko doon fecc. Maa ngi leen di topp ñii, dama leen di topp. Xam nga givisi invisi nga leen di topp one by one, one one, one one. Mu ñëw muy ibbi làmmiñam bi di wax, nga mu leer ne la kon ñi yaa angis koroche bu door. Ku ko xam-xam ne ci Pikine la, waa Pikine ñoo ko jor. Waa Pikine ñu ngi doon wax naan kii nu tuddati, Marodi TV daa jëlal Marodi TV. Pikine waxul ci deew Aziz Dabala gi dara, te Aziz Dabala ci Pikine la doon. Mooy cela veut dire que ñun ñëpp dañoo associé. Lan lañ ñu apporter lu dul seen way musique yi nga xam ni kanang kanang kunung kunung nangu nekk bi yëpp bu ñuy jamante nii di rayante, du dara lu dul association des malfaiteurs yi ñoo tax. Fii ñu terroriser ñu en tant que ñu mën ngeen ñu en otage, te Sénégal en otage. Jeune talent bu bëgg a dem ngeen damm ko. Ana yow Lay Ananas, booy daanu yow dangay daanu, yow dëxët ngay de. Man munaloo leen ma dara. Bamba ma ngemb, Ahmadu moomam ngemb te moo nar ñu laaj yi toj na. Loo leen defati day toj, te Yàlla soxla. Munoon ni ci gem bi laay nekk di raafal gem bi, di raafal. Il faut qu'on arrête ça une bonne fois. Te gis nga ni ñu defee mandat d'arrêt internationaux, dinañ ko def. Foo nekk dinañ la recherche cybercriminel cyber, parce que vous êtes des bandits, des associations des malfaiteurs. Cas bi soulever seeni tur, yéen ñëpp la cas bi soulever seeni tur. Te Aziz Dine li mu wax leer na, boo moytuwul di nga am paaka paq ak mbaq, paq ak mbaq goo ba fële ba ci ITV ñu di ko laaj ci dee Aziz Dabala, mu naan dama koo jam fii ci biir, dañ koo jamee ci biir, dañ koo jamee ci dox yëpp dañ nañ ko fi wax. Du benn kii bu doon ànd ñu ànd daanu. Paaka la moo ko wax, moo ne ay paaka la, te paaka bu ne dañ koy jëpp te scène de crime ba moo ko wax. Moo ci crime Aziz te woo waxoo ma ba pare soulevé ba pare.
Yow li ngay xool si nit ki rek, yow loolu ngay gis. Booy xool ne tey jii kii dafa bon boobu rek ngay xool.
Waaw. Nabou. Noonu lañ gis ci yow, yow Nabou, noonu lañ gis ci yow, loolu lañ gis ci yow. Liñ gis ci yow rek la ñuy wax. Ñëw di théorie sénégalais yi, liñ gis ci yow la ñuy wax. Qui se ressemble se semble. Loolu la ñuy gis ci yow. Non, dangaa war yéegal nga taxaw ñu jàkkaarloo. Comme dangaa am fit et après du deena, dangaa am fit. Comme am nga am fit te dangaa am ginnaaw, ñëwal ñu reexo borom caq ak borom. Liñ gis ci yow lañu wax.
Say réaction day wax, réaction nit day wax. Lépp la génnee. Yéegal, bul wàcc, bul wàcc. Yow lay yéegaatal. Sar yaa ko def kuñ tëggee ñu ndaba ñu tëggale ñaari boor. Yaa ko def ñu wax ko. Ku dee ca marché ba yaa tàggee sa bopp. Never give up.
Ñu waxtaan na yéegaat.
Yéegal ñu def confrontation bala ngaa dem suba.
Ñi waxtaan, amul saaga, Amul dépassement, amul dara.
Yéegal ñu laaj la def la ay demande. Yéegal fii bala ngaa dem Ci ay argument, teg ko ci ay argument yu leer nañ yu Solide.
Waxtaan kese nag.
Munoo leen a rey doomi jàmbur ba pare te ni doo leen tëdd, munul nekk. Ñu def confrontation man ak yow live and direct, nit ñi di dégg. Yéegal, liñ gis lañ wax ci yow, li ñu gis lañu wax. Comme da ngaa am fit, barki dem nga génne fa ne ko bon ni ko jinne ji aana jinne di nga xam ne aana jinne yépp Seexul Xadim ma leen tëj, moo leen tuub as kiinu xanaa kiinu nuuru tanziya. Ñooñu ñëpp ci ay jinne la woon te daam da leen a rey. Yéegal fii, yéegal sal bulo dem tërali seen waa ji, seen waa ji ni leen du leen ko tëddal. Ñun soulevé wuñ leen, dañuy décortiquer. Li ñuy décortiquer mooy tàngal seen taat. Yéegal fii léegi ci fii di wax ni li nit gis moom ngay yéegal. Waaye saar saar yéegal, yéegal léegi mu kii ba war a am droit di rey kii que ce soit. Chacun libre pour faire son choix. Aziz am na droit nekk lu ko neex. Yaa dem def say pis, yaa say pis yo. Lu tax ba ngay demee kër Aziz nga am caabi, mu am caabi, nga dem fëgg? Lu tax ngay fëgg? Lan moo tax insisté woo ci yàgg sa soi-disant de menuisier? Lay yéegaatal te borom lay yépp ay borom fit lañ. Comme Dakar, digg Dakaru Njaay jal Jóob Samba Mar sa maama ko moom ba tax na dañ laa autorisé.
Na yéeg, man moom rek lañuy xaar mu yéeg.
Ak yow la te Bamba Bamba daaneel ñëpp.
Yéegal.
Bamba daaneel ñëpp.
Boo yéegul Rek ñu toj sa cottu ndey.
Yéeg, yéegaat.
Yéegal.
Comme da nga am fit, yéegaata yow lay muy yéen. Yow kon sa fit wi des na, kon sa fit wi des na. Bala ngaa xam ne am nga fit rek, live en direct nga ma koy jox, ma la koy jox, nga ma koy sabañ, ma di la ko wun nag, ndax yàgg ngaa sabañante. Ñëw loolu du tay. Liñ gis ci yow la ñu wax.
Non, gisaatuma ko, seey na. Mu ngi ci fenêtre bi, mu ngi ci fenêtre bi di déglu.
Rasa.
Déggool wa ñi dañoo am ndam ba pare. Xoolal seen stade ñi buñ la teg stress, da ngay doxaan seen ndey di décortiquer seen ndey ba pare di bége di jalone. Xoolal, dañuy toj seen cottu ndey. Ay woon da ngeen di jaay bandi. Kii kan la? Sooda Jàllo, xaw ma Sooda Jàllo. Waaw, doo sànni kàddu sax ci affaire Aziz Dabala bi, mooy actualité bi. Doo sànni kàddu.
Aha kay, aha kay.
Sànni si kàddu rek.
Yal na ko Yàlla feeñal, yal na ñëpp feeñ.
Amin, amin.
Loolu rek la ñuy ñaan, wala ko loolu rek la ñuy ñaan.
Ndeysaan. Amin.
Billaay.
Amin. Neex de suba dina mel ni talaatay ndeer.
Thank you so much.
Xam nga jigéen wàllu dañoo booloo ci néeg, taal seen bopp dee ba ñame Dee taale biram ndekit wala talaatay ndeer.
Inshallah Billaay. Jërëjëf waay.
Ok, suba la taala biram ndekit. Imbécile li ngeen doon ñi dem. Bind leen justice pour Aziz Dabala. Leen live bi ngeen partage rek leen écran yi. From Gambia. Borom xolu jamaa bi. Man mii maay fay, bu tojee rek ma fay. Rasta sama waa ji, yaa ngi baax, maa ngi baax. Bëgg ziar naa la. Bëgg Sonko.
Bëgg. Signalé nañ live bi, signalé waat nañ live bi, jotaan naa signalement. Def leen cœur vert pour live bi. Nay leer. Looy waxati na. Ewa. Am na ndam, am na ndam, am na ndam, am na. Rëkk leen écran yi. Waaye ñoom l'essentiel nañ def lu leen neex, waaye ñun liñ bëggoon xam, xam nañ ko. Lii mooy wax. Piste bu baax bi ñu ngi ko doog a am, ñu ngi doog am piste bu baax.
Voilà, fii laa yem. Maanaam nee nañ roof yàqul jën. Gis nga, roof yàqul jën. Période bi période bànneex la, parce que metti woon na. Wax dëgg Yàlla, metti woon na lool seeni kaw, metti woon na lool seeni kaw. Période bi nag période bége la, dañuy bége di xappi ne siggi nag xool doomu aadama yi. Boobu ba léegi ñu ngi xeex, xeex nañu ba dee, cooki ba dee. Ñii seen doom yi dem nañ ci ay hôpital, ñii génnee nañ leen ci kër, ñii seen sëy tas nañ, ñii am nañ ci ay problème, lépp ngir Aziz Dabala. Amul luñ ñu faye lu dul yàq seeni der, sosal ñu, tuumal ñu, toroxal ñu. Plus de un an ñi leen di xeexal.
Lu leer.
Tey jii ñoom ñoo taxaw naan nañ bàyyi mbir mi mu Gis nga dossier Aziz Dabala bu compliqué.
Waaye dëgg la Yàlla.
Famille Aziz Dabala moo waral.
Dëgg la Yàlla
Gis nga, Yàlla dëgg la bëgg.
La Yàlla àndal.
Dossier yi daa leer nañ, daa leer nañ. Instant ñoom ñu ngi gisee entre famille waaw, information boobu moo ñëwaat, moo tax ma teg sama saabu di béggee. Instant bi ñoom waxtaan nañ ci famille bi. Famille bi instant bi comprendre nañ ni mu demee. Instant bi famille Aziz Dabala xam nañ lépp nu mu demee. Période bi may wax ak yéen nii, léegi nag ñoom waxtaan nañ seen biir nag, te li ñu waxtaanee ñoom la concerné. Lii Sénégal ñoo woote justice. Justice bi peuple sénégalais ñoo ko woote.
Benn famille moo tax Aziz génnee woon leen ci moom.
Aziz Dabala sénégalais, yeneen comprendre mbir mi nii la demee. Affaire dañ koy teg ci yoon, amul arrangement, amul nii, amul na.
Aziz doon wàll yu, Aziz doon wàll yu, xamoon na li mu doon, xamoon na dëgg dëggam ñi ko entourage.
Mbir mi day leer te day gën a leer. Képp ku ci takke, ku ci laale, yéen ñëpp dinañ leen lokkati. Foo mënta dugg di nga génn.
Entourage am baaxul woon, ay tóob lañ. Te kay yow kaay ma joxaat la piste bu beex. Mooy bii, mooy jour bi Aziz apparaté ci kii nu mu tuddati, ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mooy vidéo boobu mujjee def ak Waly. Ndekete Ndey Yirim moo leen ko doon vidéo, Ndey Yirim.
Mooy ci appartement Ci biir appartement Waaw, guddi boobu nag, guddi boobu guddi dimanche bi la, boobu guddi dimanche bi la.
bi te boobu. bi ak Aziz. Waaw, dimanche bi la, dimanche bi la di. Dimanche bi la, Ndey Yirim a leen ko Te Aziz booba demu fi hôpital.
guddi dimanche bi la.
Aziz booba demul hôpital. Boobu Waale gi woon ci kër gi. Waale da doon génn di xëy jàkkaarloog ñoom. Bi muy génn ndax daa yor caabi. Da doon génn jàkkaarloog ñoom. Voilà. Ndey Yirima ko doon vidéo. Ndey Yirima leen ko doon vidéo. Moo tax entourage Aziz la. Nañ jëlee entourage Aziz.
Dik jëli ji leen entourage u Aziz. Voilà, boo leen bëggee mbir mi gën a leer, bu fekkee nag ci justice pour Aziz ngeen ko def, amul yàkkamtuñ dossier bi, amul dara, dossier bi daa war a leer, clair et net. Te fii dafa clair et net. Seen audio yaa ngi nii, seen daanu yi daanoo ngi nii. Nabou Leye li ko tax a yéeg léegi di fëyi fëyi mel na dëmm bu jëfur jëfuragoo, da ngaa dugg ci ku la ëpp bopp, jël la defar la ba nga baax, jëfur la defar la ba nga baax, teg la ci Sénégal yépp bëgg la, nga nekk nit ku bëggaabul, nga nekk nit ku bëggaabul. Yaa ngi noonu yow sa yaa ngi sa yu njëkk ya, boo koy xool sa photo yu njëkk ya, yow xamoon nga ni yow daan nga dégg Black. Yow Black moom daan nga ko dégg ndax sa chef, sa yaa nekkoon chefu gang ba yi nga daan sol, yi nga daan si kii di jël di bënn làmmiñ, bakkan, gimiñ, taat, lépp lépp. Yow yàgg ngaa agressif. Aziz daa indi woon ab noonam ci wit ndax xol bee rafet, bëggoon na changer jullitu Yàlla, bëgg laa def jullit. Ndax nday Maguette Seck wax na ko, Maguette Seck nee na heure bu ne Aziz ne ma ngir Yàlla demal nga jëpp, ndax da ngay gaaw a énervé wu, da ngay gaaw a kii. Aziz moom wàll yiw la woon, dañoo nëbboon suñu boppam, waaye ñi ko def duñ ay inconnu de, ñi ko def duñ ay inconnu. Ndey gay ni ko fat gimiñ gi mu naan lan laay wax sax, lan laay wax. Man su ma nekkoon dik moom lay njëkk a jëli, parce que bés bu ma ko jëlee, bu ma ko toogloo ci gaz taab yay tàng day wax ci gaz laa lay, damay tàngal gaz bi ba mu tàng, damay tàngal gaz bi ba mu tàng bay jër-jëri, nga foog ni dama la ciy teg, ma fay ko ba mu pare, ma dij la ci nga toog, ma dij la ci nga toog. Léegi nga senn yéen bandi woo leen, da ngeen di bandi bandilu. Moo tax ngay dugg ci man nag ne yéeg nag am fit, xamoo kii je suis, nga ni yee danga may jéem a ngir Yàlla bu leen jéem a xam kii je suis. Dama leen koo ñaan, bu leen jéem a xam maay kan, ngir Yàlla dama leen koo ñaan, bu leen jéem a xam man maay kan. Ñaan naa leen ko nag. Moo taxoon nga yéeg di jaay effrontement, taxaw naan waaw ngir Yàlla ye ya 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 nit li nga gis ci moom rek ngay wax, nit li nga gis ci moom tuumaal ak ñi nii nii. Yow am nga fit, yow sa fit bi sax da koo appart, da koo wanewaat ci live bi. Yow ku war a wut yi ci suba taloo sa bopp, kon yow xam nga la nga fa war a fekki. Ah, moo tax Yàlla weeraat la ci kaw, moo tax Yàlla weeraat la ci kaw nga yéeg. Aziz Dabala kuy yéeg ci mbiram yi rek da nga weeru weeru, moo tax nga yéegaat ci ñëw indi sa saar saar, indi sa saar saar. Te lu tax sax dig bi ñu jël jébbale mu nekkoon ci Pikine, ñu jël Adrame Sarr daan defar kii bi, ñu jël dossier bi dem yóbbu ko fële. Lan lañ nar di jaay ponkal? Yàlla leen gën a ponkal, mooy wër bu rëy bi, mooy jàlla wa jëlaaloo. Te tey nag ñaar ñi toog muy Sonko di Diomaye, ñaari jeune lañ, ay xale yu ndaw lañ yoo xam ne boo bësee bakkan meew may sotti. Te ci njub rek lañ jëlee seen parcours, lépp ci njub la. Ñoom seen parcours lépp ci njub la. Bu dee Sonko njubam moo tax ñu indi ko fi, moo tax kenn mënu koo bëgg ndax daa jub. Boobu ba léegi yéen a ngi daan yéeg ci avion yi di dem. Da ngeen a yaakaar ne woon bi ngeen di def seen jëf ju ñaaw ji Aziz, da ngeen a yaakaar ne woon Macky Sall du fi mës a jógee, ndax Macky Sall moom mooy ànd, mooy bàyyi, mooy bandi bàyyi moom secte bi, moom mooy seen bàyyi. Kooku ngeen ni buñ ko defee liñ koy defee, après bu ma paree dañuy jaay voyage, tëgg dem, tëgg wëndeel dem voyage. Yàlla weer leen Sonko ji ak Diomaye.
Bu si dugal wax boobu Macky Sall ak Sonko.
ndax Seexul Xadiim. Voilà.
Bàyyi boobu fokki sal.
Yow bàyyi bu may décortiquer ngay ibbi sa làmmiñ bi naan Macky Sall ak Sonko mënuñu leen a bàyyi parce que ñoo leen fi teg, ñoo leen doon woteel. Bàyyi loolu. Nous sommes
ñoom ñëpp ay bandi lañ, ñëpp c'est des bandits, ñoom ñëpp ay.
Noppi, noppi sa la tëjal ma sa làmmiñ bi, sa nguutalaay gi laa bëgg nga di ko tëj. Quand je parle, il faut que tu m'écoutes et tu tëj sa nguutalaay. Man rasta del tëj sa nguutalaay. Voilà, yow xam nga ni kii daa am fit.
Man ngay tëj na korosé naa ko. Man dama ko
war a wuyu ji, war a wuyu ji suba, war a wuyu ji, yëg ci kaw live bi di jàkkaarloog man naan ma waaw li nga gis nit rek ngeen di wax di sàmmal nit gi li ngeen gis ne ndax xam nañ ni amatuñ ale bi, seen gàllaaj yëpp toj na comme ni ko Baye waxee. Léegi nag mu ñëw nag commencé am fit di fii la taxoon naan waaw Aziz dee na et après ñëppay dee, kan moo dul dee? Parce que booba daa wéeru woon fu dëgër. Léegi nag dañoo gis ay transaction, ñun taqalul leen. Li tax ngay jëmb di fëyi fëyi, ñun taqalu leen te ngeen jox deal ba mu def ko sa loxo, ñu bandaas ko, nga bandaas sa loxo bi takk ci ripp, am sa kale war a dem ni Aziz Dabala réer la, nga ne Aziz Dabala dafa réer ci sa scénario bu bon. Nga xam ne ku jàngut, xam nga yow jàngoo ba pare Yow yéen Aziz da leen a ëpp bopp. Yéen bopp boppam ngeen ko jàpp di ko tudd naan bopp bi bopp dafa am bopp. Buñ amee, buñ demee ci cadre waxtaan, buñ ko tegee nee Aziz dafa nekk ko am bopp. Macha Allah, doomi jàmbur ji moo taxit lekk ngeen ko bopp ba te ngeen jàppoon Samba Nguer yaa ko wax ci lañ jàppoon di ko jabat jamatee te buñ jam day dugg. Waaw, te à tout moment nag Modou Lo mën nañ koo def loo xam ne lu sadik la, parce que ñii dañoo yàng. Man dama leen a li tax am Nabou am fit yëg ci kaw live bii di ma effronté moo la wala xam ne suba kon xam naa la mu fa war a fekk. Waa léegi ñun on est dans quel pays sommes-nous? Léegi à tout moment mën nañoo de assommer kii nu mu tuddati ah Modou Lo, lu ne ca mën a xew kenn xamul, parce que ay bandi lañ te biir deal bi mu deral na leen lu ne te tey Yàlla moo soxla moo tax mu war leen a weer seen jëf yi. On est dans un monde spirituel, monde l'islam lañ nekk te ñun ay julit lañ, te julit la Cheikhul Khadim doon woote. Waa Nabou mi amul fit. Yéen Nabou mi fitam wi xam nga fit wu rëy da lay yóbbu ci ndof. Ba pare yow madame, tu n'es pas intelligente, jàngoo, amoo niveau d'étude, amoo ay conseillers, moo tax ngay bàyyi war a wuy ji suba. Ah, da ngaa xam la nga fa war a fekk sa confrontation ba. Boo leen yegg rek justice da leen di attendre, diglu leen ak Modou Lo. Modou Lo daal dellu avance ni dama ko doon wax, daa am lu ma bëggoon. Léegi ñu daati bàyyi bii du boobu. Nabou jërul dëmm dëmmlu. Justice lu ñu def xam nañ ko. Justice dañoo xam ne am nga ginnaaw te fu rëy nga wéeru, ñooñu lañ bëgg a daaneel pour raxas dëkk bi. Ñaar ñi dañuy réforme de. Je voudrais vous dire que Nabou, ñaari deux interlocuteurs yii ñëwandoo ci même jour, nga xam ne tey jii bu doon jëkkër ak jabar nga ne tey dañ leen a takkandoo, ñooñu dañuy réforme tey justice bi. Te il faut que ñu am dëgg Sénégal, il faut que ñu réforme, dañuy réforme la justice parce que nous voulons la bonne justice. Loolu lañ bëgg. Mais yow da nga am fit, xam nga la nga fay fekk, moo tax nga yéeg ci kaw naan nit ku ne li nga def, parce que xam nga ni fii décortiquer nañ lépp. Fii moom décortiquer nañ lépp moom. Fii moom yow yaa gën a xam ne yéen seen chaîne yi ngeen doon def ay nit ñi di leen ko tëwëri si du bii du yooyu, panel bii du yooyu. Yéen a gën a xam ni panel bii du yooyu. Moo tax seen ànd association ak malfaiteurs yi ak seen GP yi ak seen jëfkatu lu bon yi di yéeg di ñu effronté, kuy wax ñu lay daggal saaga di la menace. Démb ci yéen laa nekkoon. Démb li ma gi wàcc live bi lépp ci yéen laa nekkoon. Daa am ku ma doon jëkkool te foofu ci dossier.
Seen star daa am lu xew, seen star, seen star xaaral.
Ñaaw la Tarba Mbaye.
Daa am lu xew live soko direct.
Aziz Dabala amee ci diggante moom ak Nabou Leye.
Xaaral, si moom la.
Maanaam Tarba Mbaye dafa bëggoon téye point, mais ay du yem ci boppay borom. Moom rey Aziz Dabala taxu ko woon jóg. Dañoo demoon di ko tiital, dañoo demoon di ko xuppa pour tëddee ko. Tëddee bi am na, film bi am na, lépp am na. Maa leen ko wax, man kay maa leen ko wax.
Tëddee bi am na.
Modou Lo nag, Modou Lo bëggul woon rey Aziz Dabala. Modou Lo da doon xeex Aziz Dabala. Aziz Dabala du yambar, du tapet, du ragal. Di xeex ak moom, ñuy xeex ñoom ñaar, di xeex ñoom ñaar. Ci li Modou Lo wax, Aziz Dabala sonn. Bi mu sonnee na la sax, waaye deewagul, mënatu leen songu, mënatu leen dóor, parce que Aziz da doon jaayante, da doon dóorante ak ñoom, da doon dóorante. Aziz dafa xeex ba dee. Te bu ngeen dégloo Tarba Mbaye, dem leen ci interview ci veeyu moor bi, Tarba Mbaye mu ngi naan Aziz Dabala dafa xeex ba ni muy deewee. Lan moo ko xamloo? Lan moo tax ñu mu nga xam ne yow Aziz da doon xeex? Yow Tarba Mbaye, noo def ba xam ne Aziz dafa xeex ba dee? Looloo ko xamloo? Doom nday.
Samba Nguer, may ma foofu. Samba Nguer, May ma foofu.
ba dee.
Samba Nguer, nan nga def ni Aziz Dabala dafa xeex moom tamit ba dee?
Ci biir.
Lan moo la ko xamal?
Néeg Aziz Dabala. Yéen a ngi dégg Tarba Mbaye mu ngi.
Ñëwal, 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 ma wàññil la ko rek. Nit ñi dañuy déglu.
Non, dama ni Samba Nguer moom tamit. Waaw, damay wax ni Samba Nguer mi tudd sa Tarba Mbaye, Samba Nguer mi tudd Tarba Mbaye, nan la def ba xam ne Aziz daa di xeex a xeex ba dee?
Solitario la lëfal ndayu ku kontaan ci man, data ndayu kuy bëgg a bég, lëfal ndayu kuy waaj a kontaan, seen data nday, seen digg lëfal nday, ku bañ sa data nday, ku gëmul sa data nday. Aziz Dabala dañ ko rey, te ki ko rey mu ngi nii. Yaa ko doggali, yaa ko rey, yaa ko doggali ba noppi nga jóge foofu nag, jàpp ni kenn du la jàpp, nga def sa musique, amoo looy woy, nga naan jamaale. Rey Aziz Dabala doyu la, nga koy gaaruwaale. Yaa bon. Rey Aziz ba noppi di ko defal woy. Yow kañ nga nekk américain? Loolu Amérique laa ko daan gis, loolu ci tubaab yi laa ko daan gis. Ñoo daan rey nit ba noppi toog naan yee ma da fuck nigga bi ma demee Amérique was a fuck Las Vegas, fuck you baby girl, fuck you that nigga, fuck you motherfucker with the nigga with the bigger. Yooyu la Tarba Mbaye di def Sénégal. Rey Aziz, ñu naan géetawaay, mu naan jamaale, ñëpp lay rey, ñëpp lay rey, di leen rey, di leen rey. Maa bëri doole, maa am doole, duma mas niil, duma seen moroom.
Yéen a ko dégg, duma mag si niin, duma seen morom.
Taxaw ne yaa rey, yow mi rey taxaw ne yaa rey, ku la défendre naa fekk la. Yaa ko rey, yaa ko rey. Man de kat seen màcc yàlla bu ma yow sa ex gel sax du ma ko doxaan. Nabou Leye, comme yéen ñaar génn ngeen ba kattante, man pare naa.
Mais Rafsa.
Nabou Leye de bu fi desoon rek ci jigéen.
Waaw.
Ma takk samay kooy.
Xam nga Soko dafa bëgg a wax ni vidéo am na kon sa kii Modou Lo tëddee na Aziz Dabala, te loolu amul. Loolu lañ bëggoon jàllut.
Lépp mën na am tamit, lépp mën na am seen stade. Yow ko ñuy fekk seen néeg rey la, rey bu mel ni loolu yëpp mën na am.
Waaye tëddee bi moom.
Dañ koy jaay doole, ñëw téye loxo yi ak tànk yi, def ko lu bon. Aziz gor la, dafa am yoo xam ne xolam da ko mën a muñ.
Waaw, mën na Ñu jàppoo ko, mën naa ne waaw, boobu sax boobu loolu violence
mun lépp mën na ne ñii.
C'est pas la première fois mbëggeel di reyee.
viol.
Seen stade ñii dañoo bon, ay criminel lañ. Ñi foo xalaateewu de xalaat nañ bu raw loolu, dañoo bon.
Sa àddina yàqu na, moto baax bil di am na ñoo xamante ni bis bu ñu écarté seen tànk yi ba nga dugal sa Ablaye Ndiaye, yàqu nga, c'est fini. Mbëggeel yàqal nit moo ëpp. Bu ngeen ma déggee, da ngeen def très attention ci mbëggeel. Mbëggeel a gën a gàtt dikkul la fal dafa ndeyam. Lii yëpp mbëggeel la ko waral. Mbëggeel dong moo ko waral. Mbëggeel gi Tarba Mbaye bëgg Nabou Leye ak mbëggeel gi Nabou Leye bëgg Aziz Dabala ak mbëggeel gi Aziz Dabala bëgg Nabou Leye ak mbëggeel gi Nabou Leye bëgg Tarba Mbaye ak mbëggeel gi Tarba Mbaye bëgg Nabou Leye. Mbëggeel la ko waral. Bu dul woon teg mbëggeel, kenn du ci dee. Ki njëkk a katt mooy Aziz Dabala, moo njëkk a katt Nabou Leye, parce que ay kii lañ woon, copain copine, dañ doon doxaanante. Atte di dox, Nabou Leye nekk ci équipe bu Aziz Dabala. Aziz Dabala dem ba def ko doomam, def ko xaritam, def ko complice am, def ko léppam. Mu dem di
Gars yi, tapote leen live baay, s'il vous plaît.
Di kattante ak Tarba. Mënoon naa yem ci kattante kese, waaye soo bëggee nit, des fois seytaane moo lay jay. Man nga dem nii di kattante ba mu yàgg nga ni comme li ma koy gis bëriwul, xaar ma tiil sama téléphone ma filmer kattan bi ñuy kattante. Bu ñu paree comme ça ma koy seetaan di daanuwaat. Ñu ngay gis ñuy katt di filmer ñëpp, loolu lañ koy doyee. Dañuy katt nii dem Sénégal vacances, kattante ak sa gel, filmer ko ba pare. Loolu wóorul. À tout moment mën naa wadd wala sa noon dugg sa kër. À tout moment mën nañoo sàcc sa téléphone. Jéem na lu ne ci téléphone Aziz Dabala moom mii Tarba Mbaye. Tarba yaa bon, Moustapha Mbaye sa baay une deux rek Sax boo ko waxee rek, Tarba, xoolal sa baay jooy na ci bëgg yonent bi. Xaala Rasulullah rek, xëyral mi yaay, xëyral mi yaay, mel ni moom yonent bi, mel ni moo gën a bëgg yonent bi doomu aadama yi. Yaa ngi gis sa baay nu mu mel ci Seydina Muhammad. Yow tey waruñu woon fekk sax ngay rey puus, rawatina ngay rey sa doomu ndey. Man ragal naa xaritoo, bëggatuma xaritoo, bëggatuma xarit. Man dinaa am sama xarit mu dee ñu ma koy ji. Sama xarit bu dee woon tey ñu jiiñ ma ko, ma rey sama bopp dee. Donte yow rey ko taxuloo woon a jug, waaye ndogalu Yàlla da cee àndaale. Li tax ma ne Tarba Mbaye rey taxu ko woon a jug, waaye ndogalu Yàlla moo ci laxasuwaale. Dafa demoon ngir filmer ko, Modou Lo kattal ko ko. Bi ko Modou Lo kattalee ba noppi, ñu def vidéo, maanaam Aziz du bàyyi ñu koy tëddee. Aziz di xeex ak ñoom, di raag ak ñoom, di kat seen ndey, di dëkk seen ndey ay uppercut. Bi Aziz takkee ndeyu Tarba Mbaye bi kat seen ndey. Après moo tax Tarba Mbaye bi ñu génnee ci interview bi di ko laaj ne ko Aziz Dabala teen bi loo ci xam, mu ni Aziz dafa xeex ba ba muy dee. Man keroog laa firi samay nopp. Dara bettu ma, dara bettu ma. Yéen ñi naan buzz la ñuy wut, utuñu buzz. Gis nga buñ doon ut buzz, Aziz Dabala dañ koy naan wa waalee ko rey la ñuy wax. Kon ay
Wally Seck la ñuy jël, parce que Wally Seck mooy le chanteur du peuple. Kooku mooy waykat bi gën a ngand ci Sénégal. Lan moo tax kenn jiiñu ko deewu Aziz Dabala? Lu tax jiiñu ñu ko Wally? Dama ne Bass Thioung moo la daa xaway ëpp la buzz, donte
dafa toj cottu ndeyam. Moom Bass Thioung sama waay la woon, man la njëkk a woy ci àddina. Ndeysaan, du ma ko fàtte mukk. 2014 la xaw ma 2015. Ndeysaan, sama ex gel ba Ayo Balde, mooy ki Omaro takkoon. Gis nga mbëggeel nu mu mel. Omaro moo ma moo nangu woon sama gel bi, Ayo Balde dem takk ko. Bass Thioung woyaloon ñu woy bu neex, mu ni woon Ayo Balde yaayu Anta feccal lii soko soko nooy moytoo say noon yees. Yow Bass Thioung moo la gën a siiw, kenn jiiñu ko deewu Aziz Dabala. Demba Guissé moo la gën a siiw aller retour. Demba Guissé, Guissé Maabo dafa siiw a siiw a siiw a siiw a siiw. Te Demba Guissé, bala nga xam ne moo siiw, nga dem Europe, demal France, nga xam kuy Demba Guissé. Dama ne ginnaaw Baaba Maal ci jëpp alpulaar yi, ginnaaw Baaba Maal, Demba Guissé moo siiw. Yow boo nekkee Sénégal mënoo xam valeur u Demba Guissé. Yow dama ne la kenn bëggul yàq sa carrière. Dama ne Demba Guissé moo la gën a siiw, te kenn waxul Demba Guissé moo rey Aziz Dabala, kenn waxul Demba Guissé moo fay 2 millions pour ñu rey Aziz Dabala. Demba Guissé, boo demee France, am na dëkk bu ñu naan Mantes-la-Jolie. Demal France, yow demal France. Tarba doo gaaw dem France de. Ñi lay jàppale la sa fan si nañu dem France, ñu ni Tarba Mbaye ak Demba Guissé kan ngeen xam. Tubaab yëpp dañuy génne ne Demba Guissé la ñu xam. Salminima bandiraɓe ko fof ko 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 fof noonu ñuy làkkee seen pulaar yi noonu. Demba Guissé mooy ñëw ba Europe. Xoolal, xoolal pël Fuuta yéeg, ndarañ yéeg, alpulaar yéeg, nen na ko bandum gi ñëpp a dar ko. Tubaabu pël Fuuta yéeg ñëpp, tubaabu alpulaar yéeg ñëpp dar ko, métissage yi. Xam nga Demba Guissé moo la gën a jekk pour ñu jiiñ ko ni moo rey Aziz Dabala. Sénégalais yi, jamono yële passé amoon na benn sëriñ bu Yàlla mayoon. Dafa toogoon ba mu yàgg rek mu ni, sëriñ bi ba mu toogee ba mu yàgg, xam nga lu mu wax? Dafa ni deewu Aziz Dabala bii dinañ ko yëkkatiwaat, te bii yoon buñ ko yëkkatiwaatee dina am artiste woykat bu mag boo xamante ni dinañ ko ci tudd parce que dafa rey. Seetaan ngeen ko wala seetaanu leen ko? Yéen lay laaj. Dama ni Pape Diouf a ngi fi, kenn jiiñu ko dee bi. Ma ni Neymar, El Hadj Keita borom Medina, le Neymar de la musique sénégalaise, kenn jiiñu ko yaa rey ginaar, yow lañ ko jiiñ. Sénégalais yi nag dañuy yokk rek, waaye mën ñoo sos.
Buñ nee la yow a yow a yow, buñ nee la yow la yow a, te yow sa jëmu bopp yow yaa ni yow a, kenn taxalu la. Yow yaa rey sa jamaale ba noppi toog ci télé bi naan jamaale ñëpp lay rey, ñëpp nga wax nag. Doo yow pareegoo sax, donte rey taxula woon a jug, da nga jugoon rek pour am vidéo comme ni Aziz amee sa vidéo, nga jug pour amee noonu vidéo. Waaye liggéey bi nga jox Modou Lo ngir Modou Lo tëddee ko, Modou Lo yow tëddee lañ la wax, kenn wax la nga rey. Lu tax nga rey? Parce que ki nga bëggoon tëddee dafa teewul ay loxom, parce que du góor jigéen. Gis nga bu doon Aziz Dabala góor jigéen la, Modou Lo ba mu ñëwee Aziz Dabala day juutu normal jox ko mu kat ko. Waaye Aziz Dabala góor du ko kat, moom du góor jigéen. Bàyyi leen nit bu génnee àdduna ngeen koy tuumaal di wax ci moom lu ñaaw. Bañ gi mu bañ ñu tëddee ko moo waral coow li. Dafa xeex ak ñoom ba jusqu'à la fin. Bi ñu demee ba xam ne mënuñ ci ñoom dara, Nabou Leye fii dafa daggoon, fii da koo bànn. Barki Khalifa Ababacar Sy Malick, police Sénégal yéenay ay koo. Fii nii da koo bànn. Nabou Leye dafa bànnoon affaire bi lendemain bi, fii da koo bànn ba fii, dafa bànn fii ba fii. Mu jël loxo bi def ko ci grand boubou bi di ko nëbb, di ko nëbb, yow di nëbb loxo bi. Nabou Leye naan nii di jaale ji nëbb benn loxo bi, parce que ci xeex bi la nekkoon, xeex na. Et ma ni justice il faut soit faite, justice il faut soit faite. Amul ay waaw Tarba Mbaye dafa nekk ci carrière, Aziz Dabala ko ëpp carrière aller retour, amul jottu ndeyam. Kii ban carrière la am? Kii dafa am carrière u lëfal ndeyam. Yow kii amul disque d'or, kii masul feesal soirée. Barki démb moo njaay la feesal soirée fële, soirée Grand Dakar fële lañ ko organisé woon, Grand Théâtre. Xam ngeen la moo tax soirée Tarba Mbaye Grand Théâtre bi am ay nit? Parce que xoolal waa Grand Dakar ñoo ko wax. Tarba Mbaye xoolal da doon dugg ci biir koñ yi, moom daawul nuyoo, danaan romb nit ñi du leen nuyu, dafa réew, du nuyoo, dafa yëg succès, dafa fuuy. Tarba Mbaye daawul nuyu kenn. Moo tax Tarba Mbaye bu doon tëgg biddéew bi sax kenn du dem. Waa Grand Dakar ñoo gën a bañ Tarba Mbaye, kenn bëggu ko foofu moom. Grand Dakar moom bëgguñu la, bëgguñu la. Xoolal, xoolal monsieur Sy, maire Grand Dakar bi ak autorité ya fa nekk, barki Seydina Mouhamed, ñoo jënd bolog yépp ba mu jeex. Bolog yi la ñu jënd mayee ko. Man xam naa ci ay nit yu demoon yoo xamante ne xoolal dañ leen may paas, may leen yóbbal. Lii moo tax soirée ba fees. Mu yéeg fa xabtaanam bu dëkk nee boobu naan ñëpp laay rey sama jamaale yi, ñëpp laay rey. Yow léegi ñëpp ngay rey, ñu ne la yaa rey Aziz Dabala, nga naan du yow, te yaa waxoon ñëpp ngay rey. Gis ngeen woykat yi, dama leen koy wax de, woykat yi ak influenceurs yi daanaka benn lañu, sorewuñu. Gis nga ñun lu ci bëri li ñu dund la ñuy wax, ci la ñuy nettali. Li ñu dund ñun moom la ñuy nettali. Boo demee Amérique, Puff Daddy xam ngeen ko ak fi Snoop Dogg, xam ngeen Snoop Dogg Dogg, kooku ay xaj la yor, dafa bëri xaalis. Snoop Dogg Dogg Dogg, borom Nas Estova, borom bronze, xam nga muy def moom Snoop Dogg day dem fekk caga bu gën a rafet.
Sulliwaat dee bi. Yaayu Aziz Dabala dafa feebar, dafa feebar bay waaj a dee.
Fu mu toll nii war na xam ku rey doomam.
Leen tapote leen, tapote leen, tapote leen. Team tapotage, tapotez-vous. Tapote, on tapote, on tapote.
Bandi ba dem war a tëddee Aziz, Aziz bañ di xeex ak moom, bandi bi jàpp ko, jam ko, Aziz dóor ko uppercut, bandi bi jamaat ko, Aziz riposté, bandi bi jamaat ko, mu riposté. Bi mu demee bay wékku, dégg naa ci li Modou Lo wax, ci la Tarba Mbaye daw yéeg ci kaw, fekk bu Aziz di wékku, xolal mu jamate ko mu dee, mu doggali ko, rey ko benn yoon. Gis nga boo demoon tey di dox ci mbedd mii, nga dajeek ay bandi ñuy dajji magasin jàmbur, yow boo ko gisee say bët boo Wally. Léegi nag suba, xam ngeen luy am suba? Dama leen wax liy am suba, ma tijji ligne bi, parce que man aw ma temps, man samay live dama koy gàttal, aw ma jot, aw ma temps quoi. Voilà, léegi def leen seen demande, dinaa leen jël léegi, dinaa leen jël, ngeen wax ma yéen tamit ni ngeen ko gisee suba. Xam ngeen luy am suba? Modou Lo ma sa kaso ba, moom la ñuy génnee ca kaso ba. Tarba Mbaye jàppoon nañ ko, bàyyiwaat ko, waaye di ko joxaat rendez-vous suba lundi.
Salaamaaleykum Soda, da nga tapote ba yéeg.
Maa ngi doon tapote kay, rasta, billaay baalal ma. Dama tapote.
Ah, ma wàcce no comprendre na. Waaw, comprendre na waaw. Fatou Diallo.
Waaw rasta.
Am na da nga tapote ba yéeg yow tamit.
Damaa xam sax.
Da nga tapote ba yéeg, xam na.
Li nga ma def bi.
Fii ci espagnol mooy liggéey bu salte. Léegi Modou Lo bandi vagabond la, mësuñu koo may 2 millions. Tarba Mbaye teg 2 millions ci taabal ji, ne ko boo fexee ba nga dem ci Aziz Dabala tëddee ko, ñi filmer ko, àndal ak sa ñeenti ponkal ngeen dem. Waaye du ñu demee, Aziz Dabala moom dong doon xeex, ponkal yi mënaluñ ko dara, te ñoom ñëpp la gaañ, gaañ na leen, billahi gaañ na leen. Waaye dama ni suba Aziz Dabala dina teew sax ci saal ba, billahi dafay teew. Bakkan dafa foor, ku rey bakkan doo rëcc. Aziz Dabala day ñëw, mbir mi ñeenti nit la: Modou Lo, Tarba Mbaye, Aziz Dabala ak Nabou Leye. Maanaam buñ nekkee nii, Nabou Leye moo nekk ci digg bi. Yéen ñi am gel, moytu leen jigéen ñaa, jigéen dafa danger. Nabou Leye moo nekk nii.
Aziz sax Aziz mi ngi ñëw ci panel bi.
Dabala moo nekk nii. Tarba Mbaye moo nekk nii. Jigéen moo leen jaxase, jigéen moo tax dee am. Allahu akbar, la xawla wala quwwata illa billahi al-azim azim. Salaamun xawlan min rabbi rahim, salaamun xawlan. Jigéen a bon, lu baax jigéen na ko def ci réew mi, waaye lu bon jigéen na ko def ci réew mi. Gars yi, Wally Seck, Maria Sin may sa biige da doon tëgg soirée tey, seetaan naa ko ci TikTok bi. Am na ñu bëri nag
ñuy dugg naan waa Wally Seck lu tax muy di tëgg soirée bi, lu tax muy tëgg lii, lu tax muy tëgg laa. Yéen da ngeen a comprendre.
Bu ngeen seetaanee Wally Seck ci soirée bi passé, ngeen xam ne xol bi jeex na tàkk. Wally dafa njëkk a tëgg programme Cincinnati, du Cincinnati waaye dëkk boobu, waaye Seattle. Seattle la programme woon, war na def 2 mois. Jamono jooju gouvernement yi ñu ngi topp Wally Seck ngir mu bañ a tëgg soirée, ngir mu bañ a dem Amérique. Wally di mën mëni xaaral boo leen xaaral xaaral, def naa jël naa image tuuti. Gis nga soirée baa ngi nii.
Waaye waxoon naa ko kii de du ngeen
Ensemble tëri la sol, waaye Maria seen xolam neexul.
Ah, kii day génn daam.
Barki Seyduna Muhammad, Wally Seck ñàkk gi mu ñàkk Baye Sall da koo metti, parce que Baye Sall doomu ndayam la. Yéen a ngi dégg lii, duma ci yàgg. Te maanaam deewu Baye Sall aussi, bàyyi leen ci xel, di ngeen ci dégg ak coow. Man maa leen ko wax, di ngeen ci dégg coow, parce que dee bi dafa luus aussi. Waaye Bañ a tëgg mooy maanaam soirée bi mu doon tëgg démb dañ ko renvoyé woon, da ko jëloon date bi dem ba Seattle, waaye ñoom Ndiapaso may ñu leen woon visa, ñoom Banaya amuñu woon visa, ñoom ñu bëri amuñu woon visa, ñu bëri amuñu woon. Léegi Wally ne day renvoyé soirée ba, mu renvoyé ko. Léegi actuellement nii ah, tëgg na ko ba pare Seattle, xaw ma Atlanta bi tëgg na ko. Léegi nag am na ñu naan lan moo tax mu tëgg ko, parce que Baye Sall dafa gaañu, contrat moo doy waar. Gis nga Assane Ndiaye, bàyyi Wally Seck la. Assane Ndiaye bi yaayam di gaañu, moom moo ko doon nettali, dafa doon dem tournée, ñu woo ko ne ko sa yaay gaañu na, mënul retourner.
Kii génn na ci kaa bi, moom mu ngi ci yeneen ay Assane Ndiaye ak Baye Wally Seck, moo tax mu gaama dem ci audio yi.
Gam génnul gam, mi ngi ci biir gam bi ba léegi de, génnul gam bi de. Li muy wax xam na ko de, li muy wax xam na ko bu baax. Man la li muy wax xam na ko.
génn na Gaam. Nañ Focus ci seen live bi, nañ focus.
Génnul gam. Waaw Daa génnul gam, ah, génnul gam, waaye tegal mu yegg.
Nga xamante ne bu ko daan woy, ñoom Ndiapaso yëpp dañuy tëb di bëri ñee, ñoom Arma Ndiaye naan man duma dem màggetaguma. Gars yi foofu ñoom Banaya, ñoom Awa Banaya di lëmbal. Mais soirée tey bi da ngay gis ni ñoom ñëpp Faramare, ñoom ñëpp ba ci Mbay si Ndiaye nekk fa sax naan jàmm sangam jàmm sangam, ñoom ñëpp dañoo triste, ñoom ñëpp dañoo triste, parce que nag ménagère la ñu ñàkk, te ménagère bu ñu ñàkk dafa baaxoon muy Baye Sall. Dinañ ñëwaat ci loolu, lii ma leen wax nii dinañ ci ñëwaat. Waaye Mariasine, maa ngi lay jox samay condoléances, di la massaw, di la jaale Baye Sall mi fi jógee te ñu bokk ko ñun ñëpp, ñun Faramareen yëpp ñoo ñàkk, yow rek ñàkkuloo, ndax saa boo la masaan soxla, barki Seydina Mohamed, jaar ci Baye Sall moo ma gënoon gaaw.
May ma tuut
jaar wala ci Pascal.
Wàññil ma tegal la lii, rasa rasa.
Sénégalais yi ñàkk nañ.
Rasa rasa, wàññil ma tegal la lii, diglul diglul fii.
Am xale yépp ñu ngi bëgg a def série parce que xëy na niñ leen di gisee la nekk ci série yi, jongama yor ay téléphone di dawal ay oto yi nice, kon xale yépp daal di bëgg a ñëw rek daal di série yi dafa am xaalis. Na bu série yi neex na waaye yow bàyyi ma nga naa ma dooma ñaanal oto, série yaa ngi toj dëkk bi laa wax, xaalis bi.
Ay ñoom ci sama xarit bi Wally Seck dañu may oto, may leen ma oto.
Yéen ñii.
Dëbb naa kilibam ba mu mokk kay.
Waaw.
Ah.
Ah, wax ko.
Xale yi ngi ñaan oto kay en direct.
Sénégal set ñëpp koy seetaan, macha Allah, Wally dina ko si aca waaw, waxal loolu.
Ah, Taxi bi métti na, transport bi métti na.
waxal loolu. Waly
léegi ñu dañuy dawal oto kay, man aw ma oto.
Ah.
Léegi man tam nañ ma may oto comme que xale yaa ngi dawal oto, man ah man aw ma oto.
Faramaaren bi.
Ah, wax ji daal mi ngi noonu.
Wally. Su kay na nee na alliance Nabou Leye oto la bëgg.
Oto la bëgg, waaw.
Boo koy jox oto bu ma fàttalee Fafa Sénégal set Nabou fu mu amee oto war naa faa amee oto.
Ah,
parce que tamit tournage yi metti na.
Lëmbal lëmbal ci clip. Naa waaw, transport bi métti na waaye mais sant Yàlla, day ñëw noonu, day ñëw, dañ koy am nag incha Allah, gëm-gëm la rek.
Mais Nabou, est-ce que yaa ngi xalaat sa carrière yow dem au international, fépp ñuy dégg Nabou Leye fu nekk?
Waaw, voyagé woon naa, génnoon naa, mais comme dama nekk ak liggéeyu jàmbur te pareegu ma, du coup du ma mën di génn di dem, mais.
Nabou yaay dem, xam nga da ngaa yéegoon fii léegi, baat bi ak baat bi yéegoon même voix la, moo tax ma effronté la. Nabou yaay wuyu, xam nga yow Nabou da ngaa sacrifier sa baay pour alal, yow da ngaa sacrifier Aziz ndax alal. Hein, moo tax nga jël sa kii naan na ma sa Wally Seck sama xarit la, Wally Seck sama lu ma leen wax rek di ngeen ko gis, lu ma leen wax rek di ngeen ko gis. Wally Gano, Wally Gano ñëw la, yéen da ngeen di fàtte Aziz rek lañ topp te bàyyi Wally Gano, Aziz rek lañ topp bàyyi Wally Gano, Aziz rek lañu topp te bàyyi Wally Gano. Wally Gano Boubacar Gano la tudd. Ah, baax na, 3 mois kër ga la Aziz jot, 3 mois la xamanteeg Wally Gano. Te Nabou amoon na oto, oto bi mu bëggoon amoon na ko, doon ko dawal, te Aziz amagul woon oto, te Aziz a ko dàqoon fecc, te moo ko daan invité ci clip yi.
Nabou nu mu def ba am oto? Nu mu def ba am oto bi? Oto ay 2 mille, ay 3 millions, ay 4 millions la. Kan moo ko jox oto bi? Ak lu tax yan intention lañ bëggoon bu jox ko oto bi? Ah waa, baax na.
Mais si damay génn, damay génn.
Fàttale Fafa niñ leen di gisee la nekk ci série yi, jongama, yor ay téléphone, di dawal ay oto yi nice, moo tax xale yëpp daal di bëgg a ñëw rek daal di dugg ci série yi. Dafa mel dafa am xaalis.
Dama bëgg ñu ma ñaanal oto.
Nabou série yi neex Waaye yow bàyyi ma nga naa ma dooma ñaanal oto. Série yaa ngi toj dëkk bi laa wax.
Dégg naa Ay ñoom ci sama xarit bi Wally Seck dañu may oto, may leen ma oto.
xaalis bi. Yéen ñii.
Dëbb naa kilibam ba mu mokk kay.
Waaw.
Ah.
Ah, wax.
Xale yaa ngi ñaan oto kay en direct.
Sénégal set ñëpp koy seetaan, macha Allah. Waal dina ko Aca waaw, waxal loolu.
métti na. Ah, Bi métti na, transport bi métti na.
waxal loolu.
Waa léegi ñu dañuy dawal oto kay, man aw ma oto.
Ah.
Léegi man tam nañ ma may oto, comme que xale yaa ngi dawal oto, man aw ma oto.
nañ ko wax Faramaaren bi.
Ah, wax ji daal mi ngi noonu.
Su kay na nee na alliance Nabou Leye oto la bëgg.
Oto la bëgg, waaw.
Boo koy jox oto bu ma fàttale Fafa Sénégal set Nabou fu mu amee oto war naa faa amee oto.
Ah, war naa am oto.
Parce que tamit tournage yi metti na.
La ma lëmbal ci clip bi. Tournage, waaw, transport bi métti na waaye mais sant Yàlla, day ñëw noonu, day ñëw, dañ koy am nag incha Allah, gëm-gëm la rek.
Mais Nabou, est-ce que yaa ngi xalaat sa carrière yow dem au international, fépp ñuy dégg Nabou Leye fu nekk?
Waaw, voyagé woon naa, génnoon naa, mais comme dama nekk ak liggéeyu jàmbur te pareegu ma, du coup du ma mën di génn di dem, mais si damay génn, damay génn.
Ndax ci danse bi ngay nekk da nga cee am loo xamante ne si di ci former ay nit, wala da nga nekk di fecc pour yow?
Des fois ma joxe ay cours. Des fois sama papa, sama xarit bu baax, Pape Moussa Sonko, ma koy saluer de passage, ndax moo ma yóbbu ci Youssou Ndour tey ba may feccal Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Ma fekk fa tamit Nogoy Ngom mu doon bu baax ak mam.
Déglul fi, déglul fi seen stade fii am na solo.
Tarba Mbaye moo jël téléphone bi. Non, yow tamit Tarba Mbaye moom la motifam nekkoon foofu ak kii bi ñu rey Aziz Dabala, moom moo gaawantal lu jël téléphone bi sàcc ko. Tarba Mbaye bii moo rawale téléphone bi, luñ ko waxal moo ko def. Bandi la, Grand Dakar la dëkk, foofu daa bëri bandi. Koñom boobu ay bandi rek la dëkk, ñoo dëkk ak grand moo Grand Dakar benn tali. Gis nga dëkk yooyu ay bandi la bëri. Jigéen ñi sax ay bandi lañ, waxuma laa góor ñi. Waaw, Tarba Mbaye masul rey nit nag, mu ngi doog a rey nit. Masul rey nit, xamaluma ko rey nit, waaye yëfi bandi yoo xalaat Tarba Mbaye def na ko. Tarba Mbaye du ngaaka de, du ngaaka.
Du seer.
Dof bandi la, wéyu la, gisoo kanam gi xanaa.
Kii du seer, non, du seer, du seer.
Bandi lay nurool. Xanaa xamoo Tarba Mbaye, bàyyam Moustapha Mbaye rek a baax, bëgg yonent bi. Yow sa baay bëgg yonent bi, yow nga nekk fi di woy ay woyu mbalax yu bon yi. Ah, Tarba Mbaye doo wax Seydina Mouhamed ba mu jooy, waaye bàyyam boo nee xayru laa wali na rek day jooy ba baq tey tiim ko. Non, non, Baye Moustapha Mbaye moo salte waay caw. Bëgguma loolu, dafa salte.
Yal na Yàlla leeral rek.
Amin yaa rabbi, amin. Kon yow amoo loo ci wax, yal na Yàlla leeral rek moom ngay wax. Nee na ñëwal, nee na ñëwal wax yow, nee na merci waay. Mado borom Espagne, sama waa ji Mado, sama xarit, sama doomu yaay. Xoolal, jàmba sant taxuma fee jug. Dama ne nga wax li nga bëgg wax, soo waxee ba noppi nga wàcc abal sa morom. Bul fay micro yow, da ngay sama xarit, wàccal ci suuf. Dama la xam muy jël place di toog. Yow nee na ñëwal, nee na yaaram. Ah, boo demee nga yaa yéen a xam, ngeen nuyul ma fi ngeen jóge. Man moom bu ma la xamulee xaw ma la moom. Nga ñëw toog jël sa place, mel ni ku xam Soko, mel ni xaritu Soko nag, ñëw toog fay micro, toog di xaar. Looy xaar? Bu fi yéegati de. Fii boo nekkul sama xarit doo fi jël place di toog de. Moom mais muy jël siis nag. Yow waxoo fi dara, ñu wax ngay toog di jël siis. Boo fi jëlee siis, ma jël siis yi ranger la ko ci sa uy. Lukki lukki ñëwal.
Déet, déet, Soko, déet.
Lukki.
Salaamaaleykum.
Déet.
Gis nga nag.
Maaleykum salaam.
Yi rek laa bañ.
Rasta, noo def?
Dakar lii moo tax bëgguma dugal kenn.
Maaleykum salaam, Sow Fall.
Rasta, noo def? Ça va bien?
Ça va, ziar naa la.
Yal na Yàlla nangu ziyaar. Ci loo nekk nag?
Sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen star, maa ngi lay nuyu.
Amiin waay, amiin.
Naa ko seen star, maa ngi lay nuyu.
Seen star est nekkul di topp kaa yi seen star?
Waaw, ah mais Dafa jàpp, waa, mais Rasta.
Waaw, dafa jàpp.
Rasta, am naa yaakaar na yëf yi dina leer de. Seetaan nga interview bu seetaan nga interview Bu seetaan nga interview bu Adama Fall ak Aïssa Diop Fall?
Yëf yi Yàlla baax na daal. Seetaan naa kay, ñoom kay wax nañ lépp.
La ilaha illallah.
Waaw, teg naa ko fi sax. Gars yi déglu nañ ko.
Teg nga ko fi sax? Ah ok. Kon man maa naajee ñëw kon, waaye man déglu naa ko mais lii ma gis, ah, yal na ci Yàlla, yal na ko Yàlla leeral, yëf yi jaar fi leer.
Amiin.
Képp ku ci bokk te nga takka ci suñ borom bi, yal na la weer ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin ya amiin waay, ndeysaan.
Yàlla toroxal la bañ na topp, ndax li mu def doomu jàmm ji métti na trop ci xol.
Dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Dafa ñaaw. Aziz daf maa métti yow Rasta, dama mel ne maa ma bokkoon.
Ak ray bi 40 jam-jam ak benn.
Ah,
40 jam-jam ak benn, 41 couteau, jam ba jam ci kaw bopp bi, jam ba jam ci yuuri. 11 couteau di jam, di buddi, di jam, di buddi, di jam ba bopp bi dafa xóot, dafa def daaru pax ndax duñ ko doon dóore paaka bi.
Métti na. Mel ni ku yor sa mala. Wuy Yàlla.
Xotti biir yi, buddati, jam, rocci, dindi. 40 jam-jam ak benn yëpp.
Maanaam dañ ko def comme Acte de barbarie lañ def daal, acte de barbarie. Maanaam Waaw, acte de barbarie lañ
Acte de barbarie, waaw. Boobu bu gën a bon, day bu gën a bon ci rey.
Acte de barbarie dëgg lañ ko def. Mel ni mel ni dof moo ko, waaw, mel ni ku mel ni daal dof moo jox paaka paaka rek muy jam.
Ñi nax waale woo. Waaw, parce que am nañu Waaw, ñu woo Waali, xaar ko ba mu ñëw, ñu boole ko ci encore.
Ànd ak xelam rek. Métti na, métti na trop Rasta, métti na trop, mais yàlla na ko Yàlla nit képp ku ci bokk, suñ borom bi yàlla na la weer ci dara
Ama man fan laa njëkkee xam ne li punkal mu ngi ci. Maanaam Affaire bi amoon na départ bu baax.
Dëgg la.
Commissaire Adrame Sarr def ci liggéey bu am solo. Tap enquête yi yëpp commencé feeñ.
Mais dañoo wàcce commissaire Adrame Sarr, xam nga. Waaw, dafa wàccoon moo tax.
Waaw, ñu jég jëlee ba commissaire Adrame Sarr dugal keneen, kenn mënut a comprendre. Kenn xamatul lii lan la.
Waaw, Xanaa moo Rasta booba la booba la affaire
Te commissaire Adrame Sarr dafa war a ñëwaat Pikine. Commissaire Adrame Sarr dafa baax Pikine, dañ ko war a indiwaat Pikine.
Dëgg la.
Ba ci xale bu jigéen boobu ñu reyoon ca wéeb ba.
Bu yeboo ñu dellu si ko de.
Moom moo def enquête yi, moo def yëpp, moo ko jàpp ba film de crime ak yëpp.
Jàmbaar la.
Commissaire Adrame Sarr kenn mënu ko foofu.
Jàmbaar la.
Lan moo tax ñu ko fay jëlee?
Yuuf.
Lan moo tax? Te def na enquête yi ba ci téléphone Nabou Leye yi doon borné, Nabou Leye ñi mu doon communiquer ci guddi bi yépp la commissaire Adrame Sarr génne. Ba ci ay apprenti digital am yépp la génne.
Wallaahi. Liggéey bu am solo la ci def.
Génne heure yi ak yépp la génne.
Xanaa xamoo Rasta, biñ génnee commissaire Adrame Sarr, moom moo après looloo jaxase dossier bi.
Moo jaxase dossier bi.
Waaye bu doon moom moo ko continué woon yore ko, kon yëf yi leer na bu yàgg.
Problème bi fa la commencé bi ñu wàccee commissaire Adrame Sarr moom. Ci la problème yi commencé.
Waaw, ci la affaire bi yàqoo. Waaw, ci la affaire bi troublé woo carrément.
Boobu boobu dugal nañ ci leneen. Waaw, boobu dugal nañ ci li ci amul.
Mais nag yàlla na leen Yàlla nit, képp ku ci bokk nga laal ci, yàlla na la Yàlla nit, yàlla na la Yàlla weer ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ci suuf Rasta, di la tapateel, nekkal ci jàmm.
Waaw, jërëjëf waay.
Li ngay def am na solo trop.
Macha Allah, gis naa sa taxawaay ci combat bi, macha Allah, yow tamit.
Waaw, yàlla na Yàlla may ñu ndam rek ci daraja Seydina Muhammad sallallahu Wallaay dëgg la.
Waaw, heure bu ma gestoo gis leen. Man yéen a may yokk force. Heure bu ma gestoo rek gis leen, macha Allah.
Yaay suñu waay. Dëgg la, yaay suñu waay, yaay suñu góor, foo nekk dañ fa war a ne. Maa ngi ci suuf di tapote.
Kontaan naa.
Maa ngi ci suuf tapote. Waa kay, nekkal ci jàmm baax a baax.
Jërëjëf.
Yàlla jàmmal la.
Wàccee la, waaw.
Yàlla musal la. Waa d'accord.
Amin, amin, waaw.
Waa kay, jërëjëf.
Waaw.
Vrai wuyu la. Sali, ñëwal Sali.
Wàcceel ma kii yow, wàcceel ma la fa ndayu kii.
Ah.
Baby girl, koo gis mu dugg ci live bi fay micro am rek, wàcceel ma ko. Képp koo gis mu dugg ci live bi fay micro bi rek, modérateur yi ubbil leen ma la fa ndayu kooku mu wàcc. Merci beaucoup baby girl. Ayca, ñëwal, ñappal ñappal.
Toko, waaw.
Yow ñappal ni ñu koy tuddee yow.
Toko, boo bàyyiwul waa Grand Dakar di naa kat sa ndey ba nga fax ne dama def yow tax nga ñàpp ndayam.
Yow mi yaa ñàpp sa ndey, yow mi tuddee sa bopp ñappal sa ndey, kattal sa ndey fële. Bu ma xamoon fi nga dëkk ci Grand Dakar, dinañ dem teppi sa tuuru ndey. Yaa ñaaw làmmiñ ci jigéen, en tant que jigéen ngay dagg saaga yu ñaaw yi. Moo tax di ngeen yéex a am jëkkër de. Doomu saram ndayam yeeg doomu kuttuma jaasaan yi.
Ana jigéen ak vulgaire rek, wax lu ñaaw, jàpp góor gu ni lëng di ko daggal saaga ndey. Yaay tuddee sa bopp.
Oui.
Ñappal sa ndey, ñappal sa ndey.
Bal perdu.
Yow ñappal sa ndey, boo fi ñëwatee ma katt sa ndey.
Xale bu jigéen bi yoxosu na ko de.
Doomu xat Mbène Ndiaye ñëwul Mbène.
Xale bu jigéen bi da koo yoxosu.
Da ngeen di gaaw nag waaye.
Oui.
Dama war a dem naan ji cappuccino. Ah, bëgguma ma laaj ba pare. Waaw, ça va bien? Ça va. Bàyyil di ma ko laaj waaye maa ngi si jàmm.
Yow lan mooy problème bi?
Ah, laay pam bi neexatul. Ah, ñu focus. Xaar ma teg audio yi. Ñoom léegi waxatuñ ci daal, ñu ngi xuloo. Li mooy problème, da ngay nekk ci piste bu baax, ñi indi la ay wax, ay détails, ba da ngay perdre fil. Li mooy problème bi. Naa ma xool kii demande bi kan la. Seley, xaw ma seley la, xaw ma seley wala lay lay seley seley, xaw ma wàccee la. Ok. Tapote leen live bi ngeen partage, ñi dem ci audio yi. Du ñàkk encore am luñ fa gisaat.
Yaakaar naa junj naa ko sànq, mooy génnu àdduna ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Mu am lu bees tàq yu bari yoo xamante ni donc am na ci. Donc kenn umpalewul ni ki donc bërki démb ki nga xam ne moom mooy Tarba Mbaye da doon jéem a da doon génn réew mi ay 23 heures. Bi muy génn réew mi, ñu interpellé ko ni ko: ah, actuellement kat mënoo génn réew mi parce que actuellement suspect nga ci meurtre bi nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Suspect boobu nag, li ko def mooy kenn koo xam ni da doon def live, muy sëñ Bada, ak keneen koo xam ne dafa àddu, muy Mimi. Donc wax ni moom Tarba Mbaye laale na ci mbir mi. Mais bi loolu yëpp amee, Jimbori, dañu déglu ki nga xamante ni moom moo waral kàddu yooyu yëpp ci moom la jóge, muy Modou Lo bi nga xam ni donc mi ngi ci biir kaso bi. Ñu gën mu ngi tudd Amadou Lamine Amadou Ndaw, ñu gën ko xam ci turu Modou Lo. Moom li mu wax mooy Tarba Mbaye laale na ci mbir mi. Li tax mu laale ci mooy li sabab laale bi mu ci laale mooy ki nga xam ni mooy Aziz Dabala dafa yoroon li nga xam ni moom mooy vidéo lomotif Nabou Leye ak ki nga xam ni moom mooy Tarba Mbaye. Bi mu ko yoree, donc moom Aziz Dabala doon leen ci chantage. Bi mu leen ci chantage, ñoom ñuy def ñuy tëgg coup pour mën a arrêter li nga xamante ni moom mooy yooyu les chantage. Ci noonu Jimbori, moom Modou Lo xamal nañu ni donc première intention bi, li ñu naroon njëkk a def mooy dañu tegoon dil ni moom Modou Lo dafa war a dem, donc ngeen baal ma ci kàddu gi, tëdd ak ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Bu tëddee ak Aziz Dabala, ñoom ñu am vidéo yi parce que placé woon nañ ay caméra de surveillance ci li nga xamante ni moom mooy appartement Aziz Dabala. Bu ñu amee vidéo yooyu, ñu am itam loo xamante ni moom la ñu mën a chantage ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Bi ñu waxtaanee loolu ba pare, après dañu demaat ba ci biir génn ci loolu. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Modou Lo ci kanamu enquêteurs yi, loolu la wax. Ñu génn ci loolu ne dañuy bàyyi loolu mu jàll. Mais moom Modou Lo dem na ci fi nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala fi mu ne. Bi mu fa demee aussi, ñu am altercation comme ni mu ko expliqué, mu commencé xeex ak ki nga xam ne moom mooy Aziz Dabala. Waaye tamit donc ki nga xam ne moom mooy Tarba Mbaye ak Nabou Leye, ñoom ñoo jekkali Aziz Dabala. Bu ñu dégg, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo moom. Jimbori, foofu la noonu la mbiri demee. Moom Waly nag, li ko ci dugal mooy problème mu xaalis, ndax ci li ñu wax am na benn xaalis boo xam ne dañu ko waroon séddoo, mais Waly li ñu ko ci waroon cërale donc dafa ndaw, ndax 500 000 la ci kàddu yi nga xamante ni moom Modou Lo yëkkati na ko, moom itam ñu daal di ko ciy boole boobu. Leneen li nga xam ne aussi amaat na ci mooy ci kanamu l'enquêteur yi, moom Tarba Mbaye, bi ñu ko dékkee micro wala bi ñu ko laajee, nee na xamul Modou Lo, mosu ko gis. Donc lii muy wax ni ay tuuma la yoo xam ne dañ ko teg ci noddam.
Dégg ngeen li Tarba Mbaye tontu Modou gars yi, nee na moom xamul Modou Lo.
Waaw, man xoolal, loolu yëpp déglu nañ ko, loolu yëpp déglu nañ ko. Gis nga bal bu may décortiquer.
Waaw.
Nga naan ma déglu.
Non, mais loolu tamit booy wax, moom nee na xamul Modou Lo.
Moo loolu moom bu ko
Te Modou Lo doful, jinne jàpp ko.
Non, déglu naa ko, loolu yëpp ñëpp déglu nañ ko, xam nañ loolu. Mais numéro interview Nabou Leye bi dafa wax lu bëree bëree bëri. Samba Ndour da ko cee wax Ndouroo waare mergaan, te kooku moo ko dégg naa ci dégg assis gi, moom moo ko yor. Mu naan mi ngi Touba, Samba Ndour moo ma jàppal sama ginnaaw, moo ma jël wa taalibe sëñ Fallou bi, xaw ma lan ak lan ak lan. Mbir yi nag tey jii moom dana leer moom tey moom.
Tey moom lii dina leer. Su fa taalibe Sëñ Fallu Seen waajur ko moo leen mën fépp, muy Seexul Xadim.
Ah, sonn nañ daal. Sonn nañ.
Gis ngeen lii.
Vraiment sonn.
Gis nga lii, gis nga lii dinañ ci jugaat ak mystique, waaye boo leen ci jugaat ak mystique, ci seen kaw lay dem. Tey Ahmadou moo nangu, moo namm, da leen a bëgg a weer, dafa sonn. Gis ngeen Nabou Leye, interview bi daa wax lépp. Sa ginnaaw daa tas, lu waaye def tamit day naa wàcc ci seen kaw. Seen gàllaaj toj na. Déglu leen wi interview baal bu ma nekk yow sa live bi dafa nekk live en pause, da ngaa nekk pause, da ngaa nekk en pause, dindi li.
Kan moo nekk pause? Man?
Waaw.
Dañoo signalé Live bi nekkuma pause de.
Moom lay gis.
Boo nekkee ci kaw pause ngay gis, mais boo nekkee ci suuf da ngay gis normal.
Ah, ñu commencé
Dañoo signalé live bi.
Leen ziare.
Bon, déglul fii.
Ah, grand Modou, ziar naa la.
Gis nañu ko léegi tamit.
Waaw, delloo ziar bu baax a baax.
Maa ngi leen di koy delloo di rafetlu taxawaay bi, teewaay bi ak ñiy dégloog ñëpp.
Delloo ziar bu baax a baax.
Wax dëgg Yàlla. Yaa ngi def rasta, yow ak sa team Senestar ak ñëpp, yéen a ngi def liggéey bu am solo. Di ko defal seen bopp encore une fois, di ko defal sénégalais yëpp, di ko defal Aziz Dabala, di ko defal yaayam. Te Yàlla nga leen di jàppale, ndax boobu ba léegi Yàlla nga leen di woon ay bunt, bunt bu tëju rek beneen ubbeeku. Yàlla na nekkee noonu nag ba ngeen dem boo découvrir ce qui est derrière tous ces manigances là ak yii ñuy def. Dinaa accès tuuti ci ñetti point rek lay accès man sama réflexion. Premier bi mooy par rapport ak vidéo bi ñu wax ne que Aziz da ko téyeloon Nabou Leye, muy leitmotiv. Alors vidéo boobu, man ci li ma jàpp ci sama expérience ak li ma xam mooy su fekkee ne Nabou Leye mun na am accès ci téléphone Aziz ba mun ko déverrouiller, su fekkee ne leitmotiv ma nga fa, je pense que dina ko éliminer. Voilà, loolu mooy li nga xamante ne man moom laa jàpp. Je pense que su fekkee ne am nga accès ci vidéo téléphone jàmbur, bu fa sa leitmotiv nekkee, di nga jël la précaution nga éliminer ko.
Loolu mooy dëgg, ndax bu fekkee ne li ñu wax c'est avéré.
Merci beaucoup.
Bu fekkee li ñu wax, voilà, bu fekkee ne li ñu wax c'est avéré, man dama jàpp ne vidéo boobu nax saay na, bu fekkee mu nga woon ci téléphone Aziz. Te Beneen affaire bi, voilà.
Buri, merci.
Beneen affaire bi ci nekk aussi mooy par rapport ak xeex bi Soko di wax, te xeex bi mi ngi ñëw toujours di ñëwaat, di dem di ñëwaat.
Alors xeex bi benn nit du ko def, parce que benn nit du jël risque dem di xeex ak Aziz. Te boo jàppee ñaar ñi nga xamante ne moom lañ xalaat ne que ñoo fa war a nekk, muy ki ànd ak moom ci taxi bi di jaawo miy wax nii, ak peut-être que xarit.
Xarit ba nga xam ne moo fa nekkoon, ñaar ñooñu kenn du jël risque yow kese engagé benn dispute ak Aziz, ndax Aziz taxaw na te du bàyyi ñu kenn nit di ko éliminer. Kon ça veut dire que la plausi li ñu wax mooy jaawo ba mu demee ca kër ga fekk na fa ku koy xaar. Kooku kan la mun a doon? Peut-être que c'est son ami boobu. Kon ñaar ñooñu lay xeexal. Léegi ñaar ñooñu muy xeexal, bu fekkoon ne mën nañ ko éliminer, kon coow coow du jib. Mais bu xeex ba sonn amee, raag ba sonn am, c'est parce que ñooñu mënaluñ ko dara. Kon war ngeen xalaat ne am na keneen kuy ñëw intervenir. Léegi nag foofu ngeen di taxaw. Alors kii intervenir, ñoom ci li Mimi wax, d'après Mimi, yow Rasta waxoo ko, d'après Mimi ak d'après Mamadou Lamine Diaw mi nekk ci biir, moom mooy woykat bi, moom mooy yéeg et cetera ba dimbale leen ba li am am. Mais léegi dëpp nañ dëpp carte ji. Léegi ñu ñëwaat rek ca la présence des personnes yi nga xam ne ñoo entouré scène bi, muy xarit ba fa dem te xamuñ ban heure la fa dem ak est-ce que demaat na fa. Loolu vidéo yi dinañ ko wax. Jaawo moom biral nañu ne que moom moo fa dem. Projet bi mu amoon mooy ñu jéem a fexe bu am leitmotivu Aziz pour mun ko valider li nga xamante ne moom mooy boom bi, parce que buñ amoon loolu rek, buñ boomee Aziz après, même pour fu ñuy suul Aziz sax problème lay doon, parce que dañ naan vidéo ma ngi circuler effectivement, borom ñaari tur la woon. Maa ngi koy déggalu di ko tu wax kàddu gi. Kon puisque loolu amul, maintenant il va falloir ñu dem ci le plan B. Le plan A Bi waroon accompagner le plan B amuñ ko, nañ dem tout de suite au plan B balaa muy yéex. Alors vidéo bi, objectif am c'était ça. Objectif am, c'est pas pour contrer les motifs u Nabou Leye, c'est pas pour contrer les motifs u Nabou Leye, mais vidéo bi c'était juste pour ñu am ko ci Aziz, pour mun ko bés buñ ko boomee ñu génne loolu mu accompagner rey gi. Bu ko defee sénégalais yi nii ngeen nekkee comme takk say naana di ko jàppale, di jàppale yaayam, di jàppale sénégalais yëpp, du ñu ci bëri dañuy tayal, dañ naan oh laisse tomber parce que lii la woon. Donc psychologiquement il voulait jouer sur la mentalité des sénégalais d'abord, puisque dañ ko yàgg a préparé. Am na peut-être il se pourrait que mu am ay nit ñoo xamante ne dëkkuñ sax foofu ñëw bokk ci affaire bi, mën na nekk parce que c'est bien préparé. Léegi nag dañuy bëgg a trouver benn affaire. Léegi Tarba jëlal ne que il a une relation avec le promoteur bi nga xamante ne nee nañ am na promoteur bi ci tudd. Léegi ñun gis nañ ne que am na un promoteur boo xamante ne amoon na problème ak Aziz, loolu lu wóor la. Te ki nga xamante ne moom la ñuy tudd mu war a uyu ji suba altine bi tar muy Tarba, moom ak promoteur boobu dañuy liggéey. Te soo jëlee tey ji Aziz ak Tarba nga teg ko ci balance pour promoteur bi, nga teg leen ci balance promoteur bi, Tarba nga teg Tarba bu jëlee tey ji Aziz teg ko ci balance, teg promoteur bi ci balance, promoteur bay daanu parce que promoteur bi moo ko ëppal intérêt que Aziz. Kon mu ànd ak promoteur bi mooy gën a yomb, moo gën a xéwale ci moom, moo gën a am intérêt que mu ànd ak Aziz. Rax ci dolli li nga xamante ne moom lay liggéey ak Aziz muy projet bi, li muy liggéey ak promoteur bi muy projet bi, nekkul question rek ay contrat musique mu dem, non, mais dafa am leneen lu làqatu ci ginnaaw. Li làqatu ci ginnaaw mooy li mën a am te ñu bëri di ko def mooy booy tukki am un contrat, da nga ciy def ay ngembal poj, da nga ciy ut ay nit yoo xamante ne da nga leen def comme ay fecckat wala tëggkat, te sax jegewuñ loolu, du seen métier, pour ñu mun a amaale visa ñëw fay la xaalis. Parce que concert yi mënut a lijjanti loolu, concert yi lijjantiwul seen ay problème billet d'avion ak seen ay hébergement. Alors donc kon loolu lañ jàpp ne que Aziz da leen koy yàqal, parce que Aziz comme am na talent, am na métier, te am na boo yu ko gëm, léegi mun moom ci boppam mun na amal boppam ay contrat di dem ba pare daf leen a défier. Alors donc ñoom dañoo def gang wor Aziz, lekk ko comme dëmm. Te nag ma wax la benn affaire, dafa am koo xamante ne daf fi am lu mu fi wax, parce que man carnet laa yor, mi ngi nii, li ma bind foog naa tey jii boo ko doon dagg sax xejul fi yëpp. Li mu wax dafa yéeg ci panel bi carrément, mu ne duñ ci jàppati huitième personne, duñ jàppati neuvième personne, donc ci seet yi la ñuy yem. Mais boobu moom ci boppam bi muy wax loolu xamul ne que jàppuñ sept personnes, quatre moo nekk ci biir. Léegi ça veut dire que moom li mu wax dëgg la, quatre yi nekk ci biir boo yokkee tey jii Tarba muy un présumé, dara leeragul nag, néew ma moo def, mais kon des na deux, mais deux yooyu un présumé mun na ñëw dugg si, xarit bi fa nekkoon mun na ñëw dugg si en tant que présumé, biir maçon yi kenn mën na cee bokk. Tarba jouer le rôle de transfert d'argent entre le promoteur et ñi nga xamante ne ñoo def mbir mi. Programme mun na nekk foofu, mun na fa juddu. Wax rek la, xalaat la, ku nekkay génne sa xalaat. Mais li ma jàpp mooy que man Rasta, bu fekkee ne man dama lay defloo benn mission, nga nekk groupe yow seen star ak keneen, ki ma ci gën a wóolu te man nekkuma fa, ki ma ci gën a wóolu moo ma fay représenter pour doxal ma mission bi. Am na koo xamante ne day moom mooy joxe xaalis bi, am koo xamante ne moom mooy organiser bande yi, am koo xamante ne moom mooy def get appens bi, maanaam guetteur bi, am koo xam ne dina yëg te du wax te du fa nekk, waaye ñam na comme ni ma la ko waxee woon démb. Donc groupe la boo xam ne ñoom ñoo encercler Aziz. Dafa am nag loo xamante ne man lu ma ragal a wax dee ba ko fa. Dafa am benn sant bu nekk Sénégal bu siiw boo xam ne day ñëw ci affaire bi, te ñi ko seq ñu ci bëri sant boobu lañ sant. Xaw ma seetlu ngeen ko wala seetlu leen ko. Sant Mbay moom Am na lu ko lu mujj puuc ci mbir mi.
Lu leer, lu leer.
Lu leer laa leen di wax.
Lu leer.
Sant Mbay mi moom mi ngi dem di ñëw à plusieurs reprises, te ñi ngi dañoo seq mbir mi. Man, je me suis posé une question par rapport à ça. Sant bi, mais nan la wëree affaire bi? Mi ngi ci biir, loxo ma ngi ci biir, ñu ngi leen ciy wax, c'est des présumés et cetera. C'est pas anodin, c'est pas anodin. Foofu nag lay yemale samay kàddu, mais li ma jàpp man te jàpp ko. mooy que
Grand Mody sant mbay mi ñu ngay lëmbe réew mi de, mbay.
Am man de jaaxal na ma.
Mbaye ni lëmbe nañu réew mi daal.
Léegi nag ngeen léegi nag de voilà mais man daf ma jaaxal.
Mbaay, Demba Mbaay, Tarba Mbaay, Mbaay Mbaay.
Te nag Te nag est-ce que yaay Aziz santul Mbaye?
Kenn xamul lii lu mu.
Waroon nañ ci seet loolu, wax dëgg Yàlla. Ah Xam nga am na loo xam ne dafa daw sax yaram.
Tey Yàlla.
Léegi nag ma jeexal ci li nga xamante ne carte yi à partir de tey jii, démb ba tey jii, li mën a am ak li ñu war a mën a xaar suba. Lobbying mën na cee am, lobbying mun na ci am ba au niveau de Abdou kii
Ah gis-gis mbay la sant.
président Macky Sall.
Mi ngi ci, mi ngi ci.
Gis-gis mbay la sant. Yéen gëstu leen gis-gis mooy kan.
Dégg nga.
Gis-gis, gëstu leen ma mooy kan.
Léegi
Ah, man de gis, ah, ku leen wax ni yéen gis-gis du
Moom mbay la sant, gars yi nee nañ gis-gis mbay la sant.
Ah, man de loolu moom
Léegi waa bàyyil ma continuer sama réflexion, après ngeen dugg ci débat boobu.
Ah, ñëwal.
Léegi
Bàyyi laat, bàyyi laat la tudd. Bàyyi laat mbay.
léegi lobbying mun na am
Gars yi nee nañ mbay la sant, bàyyi laat la tudd.
Lobbying mun na am au niveau même de l'ancien président, parce que bu fekkee ne yenn griot yu mag yi dugal na ci seen loxo, mun nañ dem ba laaj intervention pour kooku mun a laaj intervention borom réew mi, pour borom réew mi mun a intervenir. Mais je pense que le ministre de la Justice, ñu ngi lay interpeller. Kii c'est le combat, c'est l'ultime combat pour tous les patriotes, pour tous les Sénégalais. Et je dis patriote, pas ñu bokk ci parti Sonko, mais patriote mooy ki bëgg sa réew, gëm sa réew te bëgg sa réew toog ci yoonu dëgg ak justice. Loolu laa bëgg ngeen xam. Donc bu fi benn ruube am ak benn relationnel ba lii duñ ko teg ci yoon, bu benn intervention am, nañ teg lépp ci yoon pour que peuple sénégalais afin mun a souffler le vent de la liberté et de la justice, parce que loolu moo tax ñu teg leen fi. Alors donc lobbying bi foofu la mun a amee. Donc demain li mën a am mooy bu confrontation amee, bu fekkee ne liñ leen di toppee am na, relationnel bi am na, transfert d'argent yi am na, lu wóor la, doo du ñibbi seen kër. Immédiatement, le régime de garde à vue va se décréter sur eux. Bu dee amul nag, wala seet li ñuy seet giyaguñ ko, dinañ leen bàyyi ñu dem, mais ba léegi rëccaguñ parce que tëggaguñ procès. Donc pour revenir rek, kaata nekk ci biir, na ngeen ko bàyyi xel. Te am na ku ñu waxoon ne dootuñ jàppati huit, dootuñ jàpp neuvième personne, yi ñu jàpp rek la. Kon moom xamutoon ne que kaata ci nekk. Kon ça veut dire que moom li mu wax dëgg la, des na yeneen trois, am na présumé bi
Des na. Ah, effectivement, ñëw nga nag ci chaîne ci Opinion.
Voilà. Voilà.
Trois yi gis-gis wax, yi gis-gis wax, loolu la, trois la, du deux.
Trois moo des.
Dañu arrêté deux.
Nee na moo tax ma ne audio gis-gis yi dañuy ko waral leen ma ko.
Trois moo des.
Maa ngi leen koy laaj suba ba léegi.
Dañuy wax naan ay ay deux la, trois la wax. Trois ak ki nekkoon ci oto bi.
Ah audio gis-gis yi moo di moo di moo doo ma jàppale ma am audio gis-gis yi.
Kon ki nekkoon ci oto mën naa nekk Modou Lo mii. Modou Lo mii naa nekkoon ci oto ba.
Man yooyu transféré transféré naa ko ba pare, dama ko dindi sama ordinateur, mais dinaa ko rechercher.
Voilà. Voilà.
Ah dimbali ma ma am ko waay.
Dégg nga, dégg nga.
Audio yooyu war nañ ko xoolaat.
Demba Mbaye Moo mujjee dégg ak Samba Nguer.
Suba ba léegi maa ngi koy wër.
Dañ ne dañ fa xeex a xeex a xeex a xeex ba dee te xamuñ ci dara.
Léegi
Nee na demul waa ñëwal ñëwal.
comme comme nee nañ ñu y aura pas de huitième ou de neuvième personne, bind leen, jël leen big ak fay bind. Et man je crois ci li mu wax, parce que li tax ma gëm li mu wax, dama delluwaat ginnaaw ba pare xam ne que tant de personnes moo nekk ci biir. Kon bu fekkee ne quatre fa nekk, quatre, sept moins quatre, ça veut dire que y a trois qui restent. Et ces trois là am nañ un présumé qui pourrait être le porteur de valise, c'est-à-dire que ki nga xamante ne moo am link directement ak le promoteur, parce que moom mooy dem di ñëw, moom moo mun a gis promoteur bi un peu en Italie, en Espagne ou même en Norvège, parce que moom il bouge. Alors donc léegi kooku il peut jouer ce rôle de relationnel. Li tax ñu koy laaj xaalis.
Léegi nag, ah, moom dans un premier temps du nangu lii ñu koy wax yépp, mais bu fekkee ne police am na ay éléments yu tax lii ñu ko jàppee mu nga ca seen kaw table, du rëcc fenn, à moins que mu am un lobbying, à moins que mu am lobbying. Waaw, donc man li ma gëm mooy su fekkee ne bàyyi nañ presque les 90,5 % des Sénégalais ñëw ci moom, c'est parce que am na luñ soupçonné ci moom. Te loolu suba lépp dina leer ci tegu ci kaw table bi, parce que moom rek nekku fi artiste, te artiste bi moom la doon feccal, moom la doon àndal, moo fa dem di yóbbu ay lekk. Et puis dafa am lu mun a xew. Tey man dama yërëm famille ñoom Aziz. Xamul tax mère bi dina feebar, te je pense que ñoom dinañ traumatiser. Xamul tax ñuy traumatiser, mais bu fekkee ne li Tarba génn lépp ci làmmiñam wax ko ak lim fa wax ci dëj bi ak coono bi mu fa daj yëpp di fa yóbbu ay lekk, tey buñ demee ba ne tey jii demee mu wóor ne que Tarba bokk na ci li ñi def ñaawteef bi, est-ce que xam ngeen ne amaat na beneen choc psychologique buy tegu ci famille ñoom Aziz ak mère bi? Parce que comme est-ce que nekkul ñoom liñ doon lekk, lekk bu normal la, est-ce que defuñ ci dara pour tëj seen gémmiñ? Loolu yëpp nit ñi duñ ci bàyyi xel, te éventualité lu mën a nekk la, parce que en fait ki nga xamante ne moom moo rey sa doom, sa noon la, mais sa noon bu la tegalee assiette ne la lekkal, sa xel du dal, wala boo ko lekkee lu nekk mën na la ci arrivé. Man j'ai pas vraiment, am na loo xamante ne ça grince dans tout ce ci affaire bi quoi, que vraiment ces gens là ñii ñoo raw sax ay no kenn xamul ñii ban façon nit lañ. Ils ont mangé Aziz, dañ ko lekk comme ni ñuy lekkee nit. Ça il faut le dire. Te nag benn xeet la, benn communauté la, génnul ci ñoom, génnul ci ñoom. Vous n'avez même pas honte, vous n'avez même pas honte. Amul benn Jóob, amul benn Sekk, amul benn Traoré buñ ci tudd. Yéen nekk leen nit, soyez digne, xam ne que ëllëg day am te Yàlla dana lem bufti bi àtte ñu. On ne peut pas vivre en étant à des associations de malfaiteurs. Ànd ak nit pour sa intérêt nekkatul nga ngecc ko ba mu set, mujj gi teg ci jël bakkanam. Foog nga nekk nit ku sadik, nit ku gëmul Yàlla, nit ku gëmul sax ne que ëllëg dinañ jàkkaarloo ak suñ borom mu àtte ñu. Foog nga nekk nit ku mel noonu. Ku mel noonu nag baaxul ci société. Ku mel noonu dañ ko war a éliminer ak koo mun a àndal nag. Dañoo sekk, dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne on est trop amorphe Sénégal, mais am na dëkk yu mu doon doon lii du fi amati. Lii moo indi ay Rwanda, ay yenn affaires yi. Lii moo ko indi, ay Rwanda affaires yi, lii moo ko indi. Parce que boy bi amul fu mu wéeru, il est seul. Moo tax vous l'avez tué comme ça, rey ko pour rien, pour des miettes, un ay milliards sax jaru ko. Ngeen foog ne nag sénégalais yi ay mbaam lañ, duñ utiliser seen xel wala taat la ñuy réfléchir. Dugg ci panel yi, man je me dis est-ce que sax amuñ xaalis buñ jox ci ay panel yi, ay nit lekk ko, toog di wax di talalali rek, te fekk xaalis bi mu nga jógee ca ndey mbilli ga ka def mbir mi. Parce que di nga lekk xaalis mais doo xam fu xaalis bi jógee, te fekk loolu yëpp li taxoon mu jóg c'était pour yenn nit ñi def benn clan, benn team, pour mun a toujours rek di am lu ñuy seet ak di am côté boo xamante ne duñ fa dugg, am côté yu ñuy dugg, parce que pexe lañ am, pexe lañ am. Bu loolu weesoo, nañ leen ñaan Yàlla suba dëgg gi jib fa. Yéenewuñ kenn jàmm, yéenewuñ kenn du moins musiba, parce que li ma wax rek, ñun benn parti politique moo fi am, mooy parti Aziz Dabala, muy parti dëgg bi, ndax moom moo nekk ca Yàlla, nekk ci dëgg. Ñi ci des ñëpp ñu leen ciy topp ci xut bu saytaan lañ nekkagum pour le moment, jusqu'à preuve du contraire, ba mbir mi leer. Ak képp ku leen di àndal nag, ak képp ku leen di défendre, ak képp kuy seen mbokk, suñu noon nga yun, noonu panel bii nga, noonu sénégalais yi nga xamante ne dëgg moo leen ñor nga. Loolu mooy waxu dëgg. Amul. Waaw, jërëjëf. Exil.
Man la sa Sa kii observation observateur.
Eh, mon frère, mon frère bien-aimé.
Maa ngi lay ziar di la di kontaan.
Bismillah. Di la ko delloo.
Je pense que panelu rasta bi moom benn presque maanaam ñi fi nekk, parce que mooy ñi nekkoon ci panelu ambassadeur rek, te daanaka lépp li am tey ñi di ko wax presque waxoon nañ ko au début.
Dëgg la.
Tous les points de réflexion defoon nañ ko. Wane ni lii Modou Lo bi, non seulement il ne maîtrise pas la scène de crime, mais aussi il ne peut pas tuer les deux victimes.
Très bien.
Mais man li ma jaaxal ci retournement de situation bi mooy dafa am presse bi lu mu bind, te presse bi li mu bind mooy moom dafa amoon interdiction de sortie.
Dëgg la.
Léegi interdiction de sortie boobu
Waaw kay c'est très important. C'est très important, loolu moo am sax.
Xam nga interdiction de sortie moom, est-ce que duñ la ko jox avant wala da nga dem ba aéroport ñu doon la koy notifier? Loolu problème la.
Non, interdiction de sortie duñ la ko jox, dañuy dem ci frontière yi rek bàyyi ko foofu, bàyyi la ci biir.
Ah, foofu lañ koy bàyyi.
Foofu lañ ko bàyyi, waaw.
Ah d'accord, ni ko presse bi bindee, man boobu moom moo ma jaaxal.
Moom yëgu ko woon, moom yëgu ko woon.
Beneen bi mooy waxoon nañu aussi ci panelu ambassadeur ne leen même la libération de la dame là mën na nekk une stratégie, parce que crime bi, gars yi crime bi ni ñu ko organiser, da ngay xam ne lii chaîne la bu gudd. Mënta yem ci Modou Lo ba Modou Lo boobu kooku jotewul ak dara Aziz. Fréquenté wu ko, séquñu dara. Mais man li ma jaaxal mooy même Modou Lo bi moom sax dafa mel ni moom maîtriser wul maanaam le mobile du crime. Peut-être loolu lañ ko wax, bu fekkee affaire bi ni ñu ko waxee noonu la. Moom loolu lañ ko wax, mais mobile de crime bi mënta nekk le motif, mënul nekk, c'est impossible.
Déedéet, c'est pas ça.
Le mobile du crime, c'est au-delà des affaires de peut-être xam nga ki la yónni moom daf naan la ku nar caay-caay di la yónni di la wax réellement li mu li affaire bi, loolu rek la lay mën a wax.
Non, c'est pas le mobile, c'est pas le mobile.
Non, le mobile du crime, ça permet également ñu mën a déterminer même les têtes wala ténors yi nga xam ne ñoom ñooy les vrais commanditaires dans cette affaire là.
Jaajëf. Jaajëf.
Noonu daal question boobu laa amoon ak contribution boobu.
Li nga wax ni Non, mon frère, je te rejoins.
Il ne maîtrise pas le mobile du crime, loolu lañ ko wax. Mën naan daal mën na ni loolu lañ ma wax rek, waaw.
Loolu liñ ko wax rek la def maanaam.
Parce que man j'ai écouté Adama Fall bi fa nekkoon, bi nekk ci Aïssatou Diop Fall. Même Aïssatou Diop nee na li mu dégg moom tamit ci audition yi, il y a d'autres têtes. Moom Aïssatou Diop Fall moo ko wax. Mu ne y a d'autres têtes li mu nee na loolu waxaguñ ko nag.
Je viens de dire ça.
Waaw, léegi nag est-ce que kii ñu convoqué vendredi, est-ce que justice tegu ko woon gët depuis des mois, bàyyi ko si biir? Est-ce que même les premières enquêtes jotuñu ko woon tudd, mais ñu bàyyi bu xam nga justice dafa xaw doy waar.
Tout à fait. Waaw, dañ ko dañ ko bàyyi, tuddoon nañ ko bu yàgg.
Non, Deuxième enquête bi, si deuxième enquête bi la turam génn.
Waaw, bi juge d'instruction bi ubbiwaatee dossier bi quoi.
Waaw, ci deuxième bi la turam génn.
Waaw, parce que le gosse là a voulu parler, ah, parce que ñoom dafa mel ni képp ku dem prison rek, gosse bi gis na la, surtout les influenceurs, ba wax ak yow. Ba wax ak yow. Mais daal man daal li ma xalaat mooy le mobile du crime daal nañu yéeg affaire bi du le motif, nañu yéeg.
Non, du les motifs.
Te bu ñu yéegee le vrai motif, bu ñu yéegee, boo moytu d'autres têtes vont tomber, parce que même Adama Fall nee na affaire bi gën na garaaw noonu, ah.
Mais bien sûr.
Nee na gën na garaaw noonu.
Bien sûr.
Waaw, ñun nag ñun wax dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla, parce que yéenewuñ kenn lu bon, mais panel ambassadeur ak Borasa bi dañoo mës a xeex. Fii rek moo fi panel bu constant. Tey ñëpp fay nañu presque, ñi ñëpp amul ku taalaat ku bees kuy wax ci affaire bi di ko défendre, lu dul peut-être ñi jël affaire bi rek di ci def ay création de contenu.
Keroog ñu ngi ciy tudd turu Rasta sax, ñu ngi ciy tudd turu Rasta.
Effectivement.
Donc ça veut dire que ñi ngi bàyyi gët panel bi, liggéeyam ak intervention yi fi nit ñu baax ñi di def.
Non, vraiment, vraiment.
Parce que lañ doon tuddee sama tur?
Génnul ci presse bi te posé wuñ ko rek.
Non, dañ doon tudd rek ne panel yi ciy wax, di ci réfléchir, di ci apporter ay réflexion. Ci lu baax lañ tudd.
Te j'ai vu que ni si le juge, j'ai vu que ni si le juge d'instruction a des
Rasta ban dama informé wu.
Dans les panels, su fekkee daan na déglu panel ambassadeur ak panel Rasta, je pense que même ce panel a pu influencer la décision du juge d'ouvrir encore le Ou bien l'avocat.
Yow xam nga lépp. Exactement. En grande partie panelu ambassadeur ak bu Rasta, en grande partie liggéey bi li ci ëpp solo moo ko def.
Waaw.
Te dëgg gi sax fii la en fait dëgg gi li gën a leer yëpp fii la leeree.
Parce que man li may ñaari hypothèse yi ma am.
Xaw ma kan la, xaw ma fan la, mais daal dama jàpp ni mbaal au-delà de les motifs daal, soit c'est un crime rituel ou bien c'est une jalousie profonde.
Jalousie profonde à cause de la réaction de l'artiste ak distanciation yi mu amoon par rapport ak certaines personnes.
Jalousie bi sax la sama xel na.
Il y a la jalousie aussi.
Jalousie bi la.
Parce que il faut pas oublier la création de Africa Dabala Dance. Africa Dabala Dance boobu te kii dafa téewoon affaire danse bi, da ko téewoon. Moom li mu doon def du danse sax, loolu c'est de l'art. Moom li mu doon def du danse, c'est de l'art, c'est au-delà de la danse.
Tout à fait.
Waaw, loolu la. Mais maa ngi wàcc déglu, am na solo.
Michael Jackson Mbaye, waaw, nu mu tudd, dégg Yàlla tere Michael Jackson kii ba jaajëf.
Kan?
Mbaye kay bëgguma ko fee gis.
Dem la ci turam.
Mbaye kay, Mbaye kay dem, Mbaye kay puusal na leen.
Mi ki nga doon waxal ni xàmmewoo ko. Ki yàgg na
Waaw, non, kii suma gaayen la, kii xam naa ko. Li ma bëgg a wax ak ci xam nga fi mu tëralee Mama Patriote yéegoon na, du gisoon naa ko fi. Li ma li fi mu terminé foofu lay jëlee rek, après bàyyi leen. Mobile bi, li tax mënta nekk leitmotiv bi, parce que leitmotiv bi biñ ko indee rek mi ngi mel ni man bu ma bëggul nga gis dara rek, damay indi dara teg ko sa kanam pour say bët du mun a xool li ma bëgg nga xool kese. Loolu la moo tax ñu indi leitmotiv bi léegi. Mais yéen da ngeen di pousser seen réflexion au-delà de leitmotiv bi, lan la war a nekk. C'est pas trop difficile nag, parce que laal ngeen ko. Li mu war a mun a nekk mooy relationnel bi nga xamante ne moom moo amoon ak waa ji. Waa ji taxaw ànd ak ay nitam, am yàqin ne que boy bi daf ko bugg a yàqal business am, mu taxaw carrément nar a jànkuwante ak moom. Am ñoo xamante ne dimbale nañ ko ci, ñu war a ut nag bunt ak pexe yoo xamante ne dinañ def mbir mi ba pare am luñ teg ci loxo sénégalais yi. Far loolu antuwul ndax liñ koy waxal nekkul. Borom ñaari tur yi ñu koy waxal Kenn mënu ko gisee te nekkul.
Kenn musu ko kenn musu ko déggee.
Léegi nag loolu bu amul rek mooy sàkket gi, mbañ gàcc gi ñu teg suñ digganteeg ñoom. Bu loolu amul, beneen mbañ gàcc mënatuñ ko teg, parce que fi mu ne nii le temps presse. Convoqué nañ ki nga xamante ne moom la ki ci biir wax ne que da ko dig xaalis, am na lum ko jox, am na lum ko desal. Léegi nag bu ñu demee suba ci jànk jo kii boobu, confrontation boobu, bu lépp tegoo ci table bi, dinañ mën a xam à peu près lan ban tànk lañ war a mun a taxawee pour avancer. Parce que ñun fii panelu ambassadeur am nañ beaucoup d'éléments yoo xam ne ci puzzle bi, bu ñu ko jokkalantee rek dinañ xam ku ci war a bokk, dinañ xam kuy tóob, dinañ xam également yeneen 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 affaire yoo xamante ne dafa làqatu woon, waaye xam ko dafa difficileul. C'est pas difficile, c'est pas du tout difficile, parce que Yàlla moom jaam yi, te am na loo xam ne bu defoo buy daanu rek comme château de cartes lay nekk, maanaam kenn du ci mën dara, xut bu du ci mën dara, kenn du ci mën dara. Décision Yàlla la. Bu waree leer rek, maanaam li làqatu woon yëpp da ngeen koy gis ba yéen seen bopp loxo dina daj dar gémmiñ, comme ni ngeen koy waxee. Kon nag ñu axé suñu réflexion ci mobile bi li mu war a doon, parce que doonul liñ teg suñu loxo di xaar décision suba bi.
Dama feebar moo tax xaar ma wàcc.
Ak aussi di préparer éléments yi nga xamante ne am nañ ko par rapport ak liñ fi nit
Dama feebar.
Da ngaa feebar.
ñi waxoon yëpp ci mbiru Aziz, li fi nit ñi déclaré woon ci ay wax yoo xamante ne nit dafa jël entière responsabilité am teg ko ci kaw askan bi ne jàpp leen ko, parce que xëy na moom lim ci xam nit ñi xamuñu ko, wala lam ca fekkee nit ñi fekkee wuñ ko.
Massa.
Ñu jéem a jël loolu rattaché ko ak lii am nii. Je pense que ne dëgg dina feeñ, dëgg dina feeñ de, dëgg dina feeñ. Am na ñaar ñoo xamante ne war nañ cee mën a bokk vu seen comportement ak seen i wax ak seen ay kàddu yi yëkkati teg ko ci kaw askan. Wala bu ñu ci bokkulee, buñ ci bokkulee, et que man présumé laa leen di wax, mais buñ ci bokkulee, ku leen taaj benn place laaj leen mbiru Aziz bi dina leer naññ comme bëccëg bëccëg ndar kàmm. Man loolu laa jàpp, waaw, loolu laa jàpp. Donc ñu continuer suñuy recherche. Lépp luñ fi wax nag ci panel ambassadeur ak sa panel bi mu nekk lu am njëriñ, man maa ngi ko bind fii teg ko di xaar bés bu rafet. Waaw, dara réerul.
Kon nag nañ leen continuer waxtaan suñu biir ci fair play, ci respect, dégluwante, joxante cër, te xam ne que acharné wuñ ci kenn, tëjluwuñ kenn, yaakaaruwuñ kenn dem suba ñu tëj la. Bu dul fekkee ne da nga def, boo defee nag moom nañ damm caabi ci sa ginnaaw. Dem na ba ci koo xamante ne dafa nekk koo xamante ne dafa soos mburoom ci ñeex mi ndax yàpp ba jeex na, kooku it dañ koy weer ci kaw askan bi. Képp ku nekk ci panel it ñu jox la weccet nga lekk ko, bu ñu ko xamee dañ lay weer sans état d'âme, sans pitié. Ba sénégalais yi xam lépp ak système mafia bi nekk ak organisation bi nekk ci réew mi di ko ruubee di yàq askan bi. Waaw kay, panelu amba panelu rasta ca kaw, gaa yu baax yi nga xamante ne am nañ xel yu sell ca kaw, ñi dëgg tax a jóg ca kaw, Yàlla ñi ngi noonu na procès bi leer, nañ ko tëgg ci jàmm incha allah. Je donne la parole à une autre personne.
Waaw, macha allah, kàddu yi am na solo lool. Princesse moom maa ngi dégg mu naan daa feebar. Princesse, princesse, naka yaram bi? Xam naa yaram be sutante, yal na ko Yàlla may jàmm incha allah. Kii grand Mody, man damaa bëggoon dugaat ci kii ci fee yi. Maanaam foofu tam dafa am solo parce que Aziz Dabala ma gëwma benn nit mun na ko rey wala ñaari nit.
Rasta.
Xam nga foofu.
Li ma la doon wax mooy léegi bu fekkee ne yow kese nga
ñetti nit saa warul mun a rey Aziz Dabala.
Non, système bi nii la war a mun a demee.
War na mun a ñetti wala ñeent, ñetti wala
Parce que.